ملكت بربي
Dañuy njëkkante ak waxtu wi, jàll ci xaaj bu mujj ci waxtaan bi, muy jëm ci histoire, rôle et défi des confréries au Sénégal, maanaam sunu tarixa yi, lan mooy seen histoire, seen mboor, waaye it ban njëriñ lañ am ci askan wi ak liggéey bi ñuy def ci askan wi, waaye tamit défi yi nga xam ne moo ñuy xaar, mooy xaar li nga xam ne mooy tarixa yi nga xam ne ñu war a jànkoonteeg moom te war koo résoudre. Xam naa sëriñ bi day ñëw ci tomb yooyu, mu doon xaajantal bu mujj ci sunu waxtaan wi. Kon Mbàkke, bismillah.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, ñu ngi sant bu baax sëñ Mor, di sant Seydina Alioune ci tontu yu am solo yooyu. Kon xam naa kon jeexal jataay bi, waaye jeexal tamit tëj séminaire yi nga xam ne moom lañ doon amal ci fan yi. Kon day laaj ñu ci def ay perspective laa ko mën a waxee, ay ubbeeku yoo xam ne bu ñu fi Yàlla bàyyee, incha Allah déwén dañ ko gën a mën a xóotal. Ndax ni ma ko waxee sànq, ay jataay moom bu amee faaw ñu ci xool lan lañ ci mën a jële. Waaye alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Li taxoon ñu xalaat ko ci taxawaay Seydina Alioune ak ay mbokkam yi fi jaar yëpp, am nañ ci lu kawe njort. Yaakaar naa vidéo yi ñi ko jot a seetaan ak yi ci topp ñu baree bari, ndax jataay bi ñi fi nekk ab lim lañ, waaye ñu koy suivre te nekk ñu fi, mel na ne ñoom it takku nañ. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla mu amal leen njariñ. Kon ñaan Yàlla mu bàyyi ñu fi ba déwén rek, ñun ñëpp kenn bañ a manqué, suñu boroom may ñu ñu gën a xóotal gëstu bi, ba suñu boroom sàmm ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, kon xam naa ngir tëj jataay bi ci mën naa doon exposé conclusif, dama proposé histoire, rôle et défi des confréries au Sénégal, maanaam lan mooy tariixa yi nekk Sénégal, te bu ñu koy wax di ci jiital yoonu murit, ndax moom lañ gën a féetewoo ñàkkul. Ñoom lan mooy seen taarix ak lan ban rôle lan la ñuy def ci askan wi ak ci réew mi, ak ñàkkul lan mooy nekk seen kanam ay yoo xam ne war nañ koo bàyyi xel ngir mooy liggéey bu am solo bi fi mag ñi bàyyi ñu sàmm ko. Ndax lu tax ma tànn thème boobu nag, damaa jàpp ne moom mooy un peu perspective li ñu fi waxtaane, ndax bu ñuy waxtaan ci critique salafite yeeg yàqu-yàqu jamono ak jikko yeeg yar bi, dafa mel ni tarixa yi am nañ ci rôle bu am solo, ndax mooy creuser, mooy defu gi nga xam ni jumtukaay bi nga xam ni ñàkkul ñun ci lañ fas yéene jaareele liggéey boobu. Kon tarixa yi day mat a waxtaane, ndax boo seetloo sax critique salafite bi moom li mu gën a bëgg mooy jëlee fi tarixa yooyu, waaw, di am nu mu koy gisee ak yu baree bari. Léegi lan moo nekk ci ginnaaw ak loolu ñu fi bëgg a jëlee moom la mooy lan ak ban njëriñ la ñu amal, loolu tam day mat di fàttali. Loolu nag yaakaar naa gëstukat bu ne war na ci indi xalaatam. Ma ci mën a wax nag, xam naa ñàkkul gudd na, waaye comme que dafa xaw a guddi te ma ci xaw a ñeewant mbokk yi ci toogaay bi, dañ ciy tënk rek li ci xaj. Waaye thème boobu moom lu xaw a yaatu la, daan na ko dina laaj exposé rek, war naa laaj 2 heures à 3 heures de temps ak yu bare bare, waaye dañ koy tënk lu mu gën a gàttee rek. Kon yi nga xam ne tudduñu ko ci rek, ñu xam ne ñàkkul da cee xajul. Waaw, léegi nag waxtaane lu mel nii tariixa yi seen taxawaay ci réew mi ak ñàkkul ñi ko ñenn ñi gisee lu xaw a yomb la ci wet, waaye lu xaw a jafe la, ndax contexte bi mooy contexte bi ñu doon waxtaane sànq rek, réseaux sociaux yeeg réew mi dafa toll foo xam ni ku xam wax, ku xamul wax, waxandoo bi nag bu baree te dama Yàlla baal, ñi ëpp fit ci wax mooy du ñuy ëpp xam-xam. Loolu tam dafa am. Da ngay seet léeg-léeg da ngay déglu ay influenceur wala ay activiste, maanaam da ngay boole jaaxle, sa yaram day daw, nga waaru daal, ndax fit wiñ ciy waxee ak te ndeysaan doy na waar. Te nga gis nag ñu am xam-xam lool sax, waaye daanaka bëggatuñoo wax léegi. Ndax mooy defe naa keroog am na ko ma doon wax naan ma, defe naa sëñ Mamadou Camara naan ma: "Sëñ bi, ndax lii bu koor gi jàllee day wéy?" Ma ne ko: "Yàlla ter loo koy xalaatuma ko." Wax ju bari ji li may wax nii sax, man jàpp naa ne daa mënta ñàkk rek.
Waaye wax ju bari moom, surtout ci jamono ji moom, doy na waar moom. Da ngay waxandoo gi dafa xoromu ba ñu bari bëggatuñoo wax daal, ndax boo waxee ku la warta tontu sax dina la tontu. Waaw, léegi mbedd la, réseau social moom mbedd la moom, ku ne ngay dajal, da ngay nekk agrégation wax, ku nekk CP di la wedd ci li nga wax. Xam nga loolu daa xaw a doy waar te doo ci mën dara. Bu ko neexee saaga la, bu ko neexee lu xaw a xorom. Moo tax waxtaan yu mel nii moom, waaye nag du tee rek ñu wasu ci àq rek, comme que ku ci nekk am na loola Yàlla teg. Te rawatina nag contexte politique tamit dafa yàq lu bari Sénégal. Am na lu mu waaye am na lu mu yàq, ndax xëccoo yeeg yooyu muy lu jaadu ci démocratie, waaye dañ ciy àgg ba xol yi day jóg, nit ñi seen du ñu àndateeg seen xel daal, waxante yu ñaaw, ku wax ñu dugal la fenn, day dem ba li ñuy wax environnement clivant lay créer. Waaw, loolu nag dafa xaw a xew Sénégal te mën na ni loolu it du ñu xajoo daal, xajootuñu léegi. Nit mën naa wuteeg yow xalaat, mais nga bañ a bokk mu xalaat, waaye nga nangul ko xalaatam. Loolu faaw ñu koy jàngat daal. Man mi fa fi ne am naa ay xarit yoo xam ni damaa wuteeg ñoom xalaat lool sax, waaye samay xarit lañ. Loolu dafa mën a war a mën a nekk daal, ngeen wuute waaye ngeen xam ne am na loo leen bokk, am na loo leen wute, waaye am na loo leen bokk. Waaw, loolu moom faaw nit ñi di ko ba pare nag di dogal ngànt tam, nañuy tàmm tam di dogal ngànt. Seen Alioune bu waxee lu mat une heure de temps, wax lim xalaat, waxee ko waxeen bu jaadu, boo d'accord ak moom war dar war àggul ci nga koy wax yenn yi. Ne ko ah man kat sëñ bi, ni ko sëñ bi jàngale ci ndax ju rek, ah man de sëñ bi tomb bii de man nii laa ko gisee. Xool loolu ni mu taaroo daal, li ñu sëñ Tuubaa yaree. Ah man de d'accord ma ci, ah man nangam nang loolu ngeen waxtaan ci biir waxtaan bi, ñàkkul dëgg dina ci gën a feeñ. Waaye léegi moom koo d'accordul rek da nga koy saaga léegi Sénégal moom saaga rek. Loolu nag yaakaar naa lu ñu war a xoolaat, rawatina nag ci ay mbokku taalibe. Mbokku taalibe moom bu ma gisee léegi ci internet bi yenn mbokku taalibe di waxee nee ni man damay yéemu daal. Te sax léeg-léeg ñu koy def mooy ñi ne dañuy défendre Sëñ Tuubaa. Ab taalibe bu waxee war nga xam ne kii ab taalibe mooy wax. Mën ngaa li nga gëm mën nga koo défendre, waaye nag bul wax ay lu juunu yu ëpp yoo xam ni buñ la ko wanee ci kanam da nga ciy am kersa. Te mi ma doon waxtaane ci waxtaan bi ma doon def daaw Touba ci jumaa ji, am benn waaye def ne Sénégal bu ñu mëntul fii ak 10 at wala 20 at ñu bëri dinañ xaru yi dina bari. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bëri na ñoo xam ne ñu ngi def fi mu nekk ni ci internet loo xam ni bu ñëwee ba nekk mu kàllaf yor njaboot, bu ñu leen ko génnelee leen jaral xaru. Waaye nag boo ci tollee nag moom doo xam, da ngay topp buzz bi rek, maanaam j'aime yu bari yeeg abonné yu bari yeeg buzz bi, fekk loolu da lay fekk si. Waaw, loolu tam nañ koy bàyyi xel ci suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñu njaboot tamit, ndax yii ngeen fi wax yi fi xew jamono yi ci ginnaaw metti na lool. Waaye fi mu gën a mettee ñu bëri bàyyi ko xel mooy njaboot yi ñu yor, njaboot yi nit ñi xalaatuñ leen, lu doy waar la. Way jur ni mu fi mu àgg ci sa borom kër, ñoo leen ciy wax yenn yi, ñooñu daanaka rey nañ leen daal. Lu doy waar la, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, kon léegi waxtaan ci kii tarixa yi dafa mat a def, ndax critique bi ñuy am rawatina ci jamonoy politique bi, da nga ciy dégg day àgg sax ba ñu naan ci système bi lañ bokk ak yu baree bari. Yooyu waxtaan nañ ci daaw, du ma ci dellu si. Nga xam ni ci xeex boobu léeg-léeg day am ñoo xam ne dañ ciy raaxaale, waaye ñoom dëgg-dëgg du mbiru réew mi jëm kanam moo leen ñor, waaye xeexaale sëriñ si, xeexaale tarixa yi la. Lu xaw a xóot la loolu moom, ku am seetlu ko ne da ngay gis ni ñiy wax ay façon lañ daal, dinaa ci ñëw. Tarixa yi nag am taxawaay bu ñu fi yàgg am ci histoire, am naa loolu day mar di fàttali, rawatina ñi nga xam ni ñi ñu war a xam xamuñu ko, dañoo bari te dañuy dégg rek gëm. Histoire tarixa yi lu xaw a gudd la, lu ma ci kii def lu wax lu bari. Lenn rek laa ci xamle mooy islam moom bi mu duggee Sénégal moom yàgg na, ndax ñi ngi naan 1020 bi waar jaabi tuubee ak yu baree bari, nga xam ne ci tënk rek islam am na fi junniy at. Donc daanaka 10 siècle wala 11 am na ko fi, nga xam ne loolu kon loolu li muy tekki mooy du ñu ay tuubeen daal. Sénégal moom islam dafay sax yàgg fi, bokk suñu civilisation, bokk suñu patrimoine. Kon loolu d'ailleurs sax islam bi muy ñëw Afrique, ñuy ñëw ci Najaasi yi, mooy bi saaba yi di ñëw, boobu am na ñoo xam ne sax tuubaguñu woon. Kon yàgg na Afrique, yàgg na Sénégal. Ñu gis ne nag li mu fexee ba ni ñu fi mu àgg ba tasaaroo, loolu lu xaw a gudd la, ndax dañu ci li gëstukat yi seetlu bi muy soog a ñëw, li ci ëpp nag jaaykat yeeg naar yi ñoo fi daan ñëw di jaxasoog buur yi ba ñu baree bari ñu dugal leen ci lislaam. Kon lislaam dafa tàmbali ci buur yi, ci kaw li ñuy wax mooy la strate aristocratique et monarchique la commencé. Islam.
Yéex naa tasaaroo ci Sénégal, ñu bëri xamuñu ko, ni mu nekkee nii ba nga xam ni 96 wala nanga pour cent de musulmans, loolu yàggul. Lu njëkk buur yee fi nekkoon ak ceddo yi, ñii di dugg, ñii di génn, waaye dëgg-dëgg xawoon naa des. Loolu jaru may indi ay sources, waaye daanaka borom xam-xam yi seetlu nañ ko. Bi ñu demee sax ba 16e siècle, la dislocation de l'empire du Jolof, ndax Jolof dafa nekkoon, moo nekkoon royaume, empire bu mag a mag, mu am ay jafe-jafe, mu xaajaloo nekk Kajoor, Bawol, Waalo, Njàmbur, nekk ay dëkk, ay pàcc-pàcc. Boobu nag seetlu nañ ni tamit boobu buur yi ñi daan soog a sant seen réew dañ daan soxla sëriñ si ñu leen di atteel wala ñu leen di jàppale ci seen état daal ci gàttal. Ba ci loolu accès ba ci Momar Anta Saly, loolu moo ko waroon, mooy cette tradition de coopération et d'échange de bons services. Am fu sëriñ si, fu buur yi féete sëriñ, sëriñ si féete fa buur yi. Ci tënk rek, lu xaw a gudd la, xeetu sëriñ si nag, sëriñ fàkk taal, sëriñ làmb, waaw, sëriñ si ay façon lañu woon, ñoo xam ne jàngale ak yar moo doon seen mbir, ak ñoo xam ne sax dañuy jaxasoog buur bi lool sax ak yeneen. Kon loolu yàgg la. Ñu seetlu tamit am na benn phase, mooy 18e ba 19e siècle, dañuy wax phase révolutionnaire, mooy li xewoon Fuuta, mooy la révolution Torodo, nga xam ni loolu tam beneen phase bu am solo la, nga xam ne ñoom dañoo ñëw, te li ci xoromu sax mooy ñoom seen révolution bi moo jiitu révolution française bi ñuy wax ni 1789, ndax ñoom 1776 la ñu Thierno Souleymane Baal ñoo fa nekkoon woote taxawalaat réew mi ci base vraiment yu démocratique, def ko benn xeetu république, mooy almamiya bi. Ñoom it gis nañu kon islam yemul rek ci di àtteel buur yi, waaye demoon na sax ba créer réew boppam, moo nekk république islamique, mënees na ko waxee noonu. Waaye nag ginnaaw gi nag almamiya am na ay jafe-jafe yu baree baree bare, ndax daanaka 100 ans la durée, de 1789 76 à 1881. Waaye mujj gi xëccoo yi nañ ko taxawalee woon daal dëgg-dëgg ak lañ ci yéene woon am na ay jafe-jafe, te pourtant principe yu noble lañ ci indi woon. Masalan kiy jiite day doon koo xam ne ñun ñëpp koy falandoo, te tam bu mu doon koo xam ne day accaparer, day jël xaalisu réew mi. Bu ñu gisee ci moom muy am lu ëpp la mu amoon, nañ ko fa jële. Yu principe yu am solo yoo xam ne sénégalais war nañ koo xam, xam ne seen histoire tamit am na yoo jaarul ñu ko jéggaani ci tubaab bi, amoon na fi. Waaye nag mujj ga daal am na ay jafe-jafe yu baree bare. Ginnaaw gi nag lañ seetlu fin 19e siècle ba jamono ji, mooy bu ñëwee fin 19e siècle mooy 1800 nangam, kon dafa dëppoo ak jamono ji Sëñ Tuubaa ñëwee. Boobu ba jamono ji ñu seetlu nag tariixa yi nag ñoo continuer tasaare l'islam. Loolu ñu bari nag xamuñu ko. Tariixa yi ñu ngi fi woon naka jekk, waaye tasaaroo ga ñu waroon tasaaroo desoon na. Islam tam mi ngi fi jekk, mi ngi fi naka jekk, waaye dëgg-dëgg ni mu waree ancrage bi mu am ni ci Sénégal, ba nga xam bu ñu nee Sénégal daañu naan jullit, pays musulman, loolu amul woon. Li ñu seetlu nag, te loolu nag lu intéressant la, mooy bi tariixa yi ñëwee la islam nag tasaaroo nag dugg fépp nag. Loolu nag lu mat a gëstu la, lu ko waral. Moom la benn gëstukat James Sherring tuddee la révolution tranquille de l'islam au Sénégal. Mu gis na ni l'islam li ko tasaare Sénégal du jihaad, du rayante, du dara, waaye ay kilifa diine ñu mat la ñu doon, di jàngale, di yare, fexe ba bëggloo nit ñi diine, ba nit ñi reconnaître seen bopp ci ñoom, ñoo tasaare islam. Kon loolu li nga ciy déggee mooy islam bu tasaaroo tey Sénégal, kon tariixa yi ñoo ko def. Waaw, dëgg-dëgg tasaaroo bii ñuy wax nii nag laa wax, amoon na fi naka jekk, amoon na ancrage sociologique ak yu baree bari, ndax bi fi sëñ bi ñëwee dafa fekkoon ay maamam ak i baayam nekkoon ca naka jekk, macha Allah. Waaye nag ni mu tasaaroo nii ci jamonoy sëriñ bi ak ñeneen ñi fi nekkoon ñàkkul ñoo ci liggéey. Te loolu nag li ci xoromu tamit mooy jamonoy colonisation la, mooy jamono ji nga xam ne tubaab bi dañoo ñëw ngir noot ñu, def maanaam def ñu ay gourmet, mooy ni ñu koy waxee la mission civilisatrice de l'homme blanc, def ñu ay gourmet, formé ñu, ñu nekk seeni jaam. Jamono jooju te di leen doon xeex lislaam, jamono jooju islam ëpp doole. Loolu nag xam naa ab laaj la, lan moo waral, lan moo may leen may kii boobu, lu am solo la. Kon loolu mënees na faa yemale histoire bi. Kon daal ñu seetlu ni jamonoy Sëñ Tuubaa, man moom laa tuddee ci xidma le siècle sénégalais des Lumières wala la révolution de Mbacké Kajoor. Ndax tubaab yi da ngay dégg ñaan siècle des Lumières, 17e siècle nangam, ñoom Rousseau, ñoom, waaw, ña fa nekkoon, Voltaire et cetera, ñoo doon indi ay xalaat yoo xam ne ñoo changé seen société ba mujj doon révolution politique. Waaye damaa gis ni ñun suñu mag ñooñu ñoo indi siècle sénégalais de la lumière sax la, du ma ne des lumières, de la lumière, ndax Yàlla benn benn kii la. Ndax lu ci mat a seetlu tam mooy mag ñooñu li ñu bind ci diggante boobu bi Sëñ Tuubaa ganee àdduna ak bi mu tàmbalee bind, xam dafa ko teel a tàmbalee li mu bind noonu, njortu naa ne boo doon dajale li jiitu li islam ñëwoon mooy 11e siècle boobu ba bi Sëñ Tuubaa di ñëw, boo dajale woon li mag ñi bind, yaakaar naa du àgg li Sëñ Tuubaa bind. Loolu lu doy waar la, lu mat a seetlu la. Loolu nag mu ne sama théorie scientifique la, mënees na koo dàq ndax xam-xam la, waaye ku koy dàq it da nga ma dajaleel li ñu bind depuis bi fi islam duggee ba léegi, Ñu indi ko, ñu méngalee ko ñun li dajale ci mbindum Sëñ Tuubaa. Kon loolu moom maa ngi défier borom xam-xamu sénégalais yi ñu indil ma lu ëpp li Sëñ Tuubaa bind bi islam ñëwee Sénégal 11e siècle ba léegi, nga xam ne huit siècles yoo xam ne 800 ans Sëñ Tuubaa bind loo ëpp ñoom li ñu bind. Sëñ Tuubaa kese nag laa wax, waxatuma sax lu ci yeneen mag yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la révolution de Mbacké Kajoor, parce que Sëñ Tuubaa bi mu wootee yoonam wi, loolu pour ma révolution la, révolution copernicienne laa ko tuddee. Dafa wëlbati mbir yi, ndax li ñu xamoon ci islam Sénégal ci daara, système d'éducation mooy jàngal la, kii la, bàyyi la nga dem. Waaye sëñ bi ni mu wootee rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faat, yoon sa sam ne ko da nga yar sa dongo ci himma, ci pëstéef. Murid yi ëpp ñu fi de, waaye lu leen may lu ñu am mooy pëstéef googu Sëñ Tuubaa def ci ñoom. Waaw, loolu moo changé la donne, te sax dëgg-dëgg fi ñu war a àgg des na. Loolu c'est une révolution copernicienne, mooy ni ñu doon xalaatee ci lañ tàmbale nag gëm, mooy li sëñ Aliou doon wax la sëñ Tuubaa. Ndax li ñu xamoon ñun ñaari civilisation dañu doon xaw a noot, mooy naar wala tubaab. Gis nga ilhaamu salaam li sëñ bi di leeral di wax nit ñu ñuul ñi ni leen ni ñu gëmee woon tubaab yi, àgg na ci ba ne bu ñu gisee tubaab sax dañuy jàpp ni malaaka suñu borom la, dañu ragal tubaab, gëm tubaab. Ba léegi sax am na ñu mel noonu ñoo xam ni jaar ci école tubaab yi. Naar yi tamit ñu jàpp ni ñoom ñoo ñu jàngal diine, ñooy ko ba léegi sax Sénégal ko xees dañuy jàpp ni yàpp xam nga yàpp yu laay. Sëñ Tuubaa na ñëw démystifier yooyu yëpp teg fële. Dañ sa yuji bi sawaadu gis mi safawatal fata wa suwal fahmi, der bu ñuul taxul nga dellu ginnaaw, tubaab gënu la, naar gënu la. Waaw, fexe ba ñu gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp boobu nag moo tax ñuy war a mën a taxawal dëkk boo xam ne en moins de 100 ans mu nekk la deuxième ville du Sénégal, taxawal màggal goo xam ne li muy dajale ci ay nit gisoo fi daanaka benn wala boog raar na nga gis Afrique ñu koy dajale. Def jumaa joo xam ne bi ñu koy taxawal Touba amul gaar, amul port, amul luuma, ñu am fitu jëlee raay njaarim indi ko Touba defar suñu jumaa. Fit woowu moo continué ba Cheikh Ahmadou Mountakha woote université 37 milliards loo xam ne maanaam sur fonds propre. Loolu ban communauté nga gis mu def ko? Kon loolu laa tuddee la révolution copernicienne du mouridisme. Loolu nag damaa jàpp ni man sama théorie ba tey dafa jël le relais de la révolution torodo, mais nag ci beneen aspect la. Xam naa question bu ñu war a kii la, donte sax lu ñu war a magnifier la révolution torodo, waaye jàpp naa ni les confrères yi ont pris la relève. Yaa ngi jërëjëf. Kon loolu jàpp naa ni lu mat a te day dukkanteeg révolution tranquille de l'islam. Kon en moins de 50 ans kon am na lu tarixa yi liggéey ba islam yaatu. Loolu nag xam naa dina junj benn junj, xam naa naa ci dellu si bu ma àggee ci critique yi, ndax dinaa aborder critique yi ñuy defal confrères yi. Am na ñoo xam ne benn tendance maa ngi ko tuddee le pré-confrérisme. Am na ci sénégalais ñoo xam ne léegi dañuy bëgg li ñuy wax seen biir wax duñ ko wax, dañuy bëgg a dellu ci lu jiitu tarixa yi. Loolu benn sew-sew la, waaye détecté naa ko ci. Am na kenn ku du ma tudd ay tur ndax kéemaan la, benn borom xam-xam bu ñu doon interview benn site muy wax ci sëriñ si tarixa yi, waaye da ngay gis ni moom day bëgg a dellu, waaw dañuy bëgg a effacer tarixa yi daal. Léegi lan moo fi nekkoon ne waaw lan moo fi nekk, da ngay sax ci salaf yi seen kilifa yi ñuy wax loolu daal, waaye loolu dinaa ci dellu si lu tax ñooñu donte sax tasawuf mu ngi fa woon ak façon bi daal, ndax réponse bi tarixa yi indi moom keneen amuñu ko woon avant boobu. Waaw, léegi nag luy firndeel loolu, kii sëñ Mamoun mën ngaa dugal premier diapositive bi ma dugal bi may kii mooy waaw boo xool li ma dugal nii benn kii la, benn étude bu benn institut de recherche américain bu tudd Pew Research Center bu nekk Washington, nga xam ne ñoom dañoo libre daal, gouvernement bi moomu leen, ñoom dañuy def seen i gëstu, gëstu yu gudd nag yu xóot la ñuy def ci fànn yu nekk. Dafa am benn gëstu bu ñu doon def bi bu ma juumul mooy bu 2015 la, waaw. Kon ñoom dañoo def benn gëstu boo xam ne dañ doon xool ci àdduna bi maanaam yan dëkk yoo xam ne ñoom diine am na ci ñoom solo, ñoom diine am na ci ñoom solo. Àdduna bi yëpp nag lañ doon gëstu, ñëw Amérique, dem France, dem Indonésie, ñëw Sénégal, jël ay temps, defe naa sax am na boo xam ne 5 ans xam la durée wala kii di gëstu. Ku ci ne dañ laaj ndax diine ndax am na jeexit sa àdduna, sa dund, ndax am na ñoo xam ne ah man diine moom du. Waaye bi ñu ko gëstoo résultat yi moo nekk nii. Kan moo nekk ci kaw ci réew yi? Éthiopie. Kan moo ci topp? 97% Sénégal. Boo leen laaj ñu ne diine am na solo ci suñu dund. Donc lan kan moo ko liggéey? Tarixa yi. Kon tarixa yi ñoom ñoo réussir ba sénégalais même ay jafe-jafe bari na, sénégalais melu matuñu comme société yëpp. Loolu tamit buñ ci xaabaabal ñun léeg-léeg, te loolu piège la li ma tuddee Sénégal bashing, mooy dañ lay kiiloo sa bopp, Sénégal baaxul, société hypocrite, nangam nangam.
Ba yow nga jàpp ni am na sax ñu tombé ci piège boobu ba dugg ci yeneen, ndax dinaa ci ñëwaat ci critique salafite bi. Day mel ni ñoom dañ lay wane naar yi kat ñoo yor diine ju sell ji, imaam yi jàng di jooy nangam nangam. Waaye ku fa dem, ku dem ci dëkk naar yi nga xam ne li am Sénégal, li sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum waxoon rek, wax ji daa xaw a xorom waaye naa ko wax barkeelu ci, da ne suñu borom bu xeebee diine Sénégal ëllëg du am lu bari. Kon bu leen xeeb seen bopp, Sénégal li fi nekk macha allah, balaa nga ko doon xam ne nga génn, ndax boo nekkee Sénégal gis yàqu-yàqu yeeg bari na macha allah, yàlla ci yàlla dimbali, li fi war a am te amu fi bari na. Waaye boo ko xeebee ba dem ci yeneen réew, yaakaar naa di nga fa gis lu doy waar. Mosoon naa ko def ci benn article jamono yi may bind, koo xam dafa bindoon di daal Sénégal daal, naan Sénégal ñaati korité fi am, est-ce que Sénégal day dëkk boo xam ne un pays entièrement à part, maanaam un pays à part entière la. Du ko citeel nag dëkk yi muy wax, dëkk bu nekk ma jëlal ko won ko la fa nekk. Ma ne ko demal Maroc nga xool la fa am, demal Algérie, demal Arabie Saoudite gii ñuy wax nii fa la Màkka nekk. Xoolal Salman jamono yi li muy def Arabie Saoudite, lu ko gën a doy waar, ay concert lay organiser ci Arabie Saoudite fa Màkka nekk, ay jigéen di summeeku di kii. Ñoo ñooy exemple. Touba ñun lu bon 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 peut-être am na ñuy def safaan seen biir nekk, waaye na nit doxantu ak kii ba ñoom seen Cheikh Lo Baye Fall jàpp la. Te loolu lañ la laaj, waxuñu la lu bon, lu bon kenn mënu ko jëlee àdduna, dinaa ci ñëwaat, kenn mënu ko fay jëlee. Waaye nag lu ñu góorgóorlu ba duñ ko banaliser. Moo tax yi fi xew jamono yi metti na de, yi ñuy dégg noonu yu xoromu la, waaye jar naa sant yàlla. Benn bi mooy ñëpp ci Sénégal yi da leen a naqari. Suñu borom moom bu safaan amee dindi ko ci sa loxo, wala nga wax sax, wala nga naqarlu ko, moom loolu la la laaj. Li baaxul mooy safaan di am ñëpp teg ci seen bët di ko seetaan. Te sax tawfeex yi ci juddoo mooy xoolal loi bi ci juddoo rek, te loolu ñu ngi ciy sant bu baax état bi, ñu kilifa diine ñu ngi ko ciy sant, donte coow li bari na, criminalisation nangam nangam, waaye ñun moom lu mën di xew moom loi bi ñun lii baax na, donte nag mënees naa yokk ay jéego, d'accord, mais loolu bu safaan yi amul woon kon saafara du am. Kon bañ giñ ko bañ di ko xeex, suñu borom loolu lay xaar ci ñun. Suñu borom moo la gën a xam ne àdduna lu safaan mënu fay jóge, waaye nañ ko bañ, nañ ko xeex suñ kem kàttan lu fi ñu mën a yem, ndax buñ ko deful suñu borom buy indi mbugalam du ko yamale, ñëpp la koy boole. Yàlla ci yàlla musal. Moo tax loolu ay tawfeex la. Kon loolu benn kii la, mooy kon recherche center bi ñu ko xoolee, kon Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne diine ëpp na, moo fi ëpp doole. Kon loolu nañ ci sant yàlla. Waaw, kon ma jëm ci critique yi. Waaw, ñiy critiquer kii tarixa yi am na, loolu it lu jaadu la, ndax àdduna moom lu ñu mënta critiquer wala lu ñu kii amul daal, amul. Ndegam suñu borom mi sàkk ñëpp sax moom ñëpp am na ñoo xam dañ ciy bind lu doy waar naan ay nit ceeg yooyu naan la mort de Dieu yu demee noonu, te yàlla mën leen a jëfle waaye bàyyi leen ñuy doxal. Kon loolu du fi jóg. Yonte sala salam dañ ko di li am na site yoo boo fa duggee li ñu koy wax rek da ngay waaru ci yàlla, dañuy wax ci alxuraan doy na waar. Kon loolu moom moo ko àdduna ñoo ànd. Li am solo rek mooy ñi ñu koy defit ñoom ñu xam lii fan la tegee, liñ ci war a jàpp, liñ ci war a bàyyi. Critique nag dama cee seetlu ñett bu dee sur les confréries. Y a la critique des confréries, la critique contre les confréries et la critique dans les confréries, muy ñett yu wuute. Critique des confréries mooy ab gëstukat bu jóg di gëstu ci économie wala ci anthropologie wala lu mënti doon wala migration, di xool diaspora yi wala murid yi ni ñuy doxalee, am ci ay xalaat wax ko, loolu dara nekku ci. Donte wax bi mën naa juunu maanaam ci déggin ci ñun, wala boog mu bañ a dëppook ñun li ñu gëm, wala sax mu tege ci ñàkk a xam, ndax bëri na gëstukat yoo xam ni man crawling studies laa ko tuddee woon sama ci xidma, la recherche rampante. Bëri na ñu bind ci Sëñ Touba jamonoy tubaab yi ba wax dëgg yàlla da nga xam ne ñuy gëstuwuñu dëgg-dëgg Sëñ Touba, dañuy gëstu murid waaye gëstuwuñu Sëñ Touba. Beneen kii, ndax ils ont eu un problème d'accès aux ressources maanaam interne de la communauté, loolu beneen kii la, ku mel ni Cheikh Anta Babou liggéey nekk ak ñeneen. Waaye ci gàttal, bindkat wala gëstukat mën naa juum wala wax loo xam ni da ko de bonne foi la ko def, maanaam jubluwu ci yàq. Loolu tam faaw ñu koy xàmmee, ndax ñun murid yi àgg nañ ci tar goo xam ni ku wax dara lu nuur lu juunu rek ñu dal sa kaw saaga la. Déedéet, nit mën naa wax, man mii dund naa ak ay borom xam-xam yoo xam ni jaxasoo gi jaxasoo ak man ci la yu bari leeree seen bopp, ñu wëlbatiku, yoo xam ne ñu kawe. Waaye loolu li ma ko may mooy dama leen a xajoo, dañuy wax loo xam ne kii man ne ah d'accord, ah lii lu tax nga wax ko, mu wax man ndax xam nga lii, man ah lii da xaw ma ne Sëñ Tuubaa, lii da xaw ma ko woon. Laa biiree faaw ñu jàng yooyu di xajoo, li sëñ Abdou Khadre waxoon, ku xajoowul mënoo xaj, xaj mooy fóot, ku xajoowul mënoo xaj. Murid yi faaw ñu gën a yaatu dënn. Waaye lu xew da ngay gis sax léegi benn mbokk taalibe wax loo xam ne sax juum na, Nga gis kenn ku bind benn post wax ko lu ñàng, loolu ëpp naa def, ëpp naa def. Man mi léegi daf may daal, damay gis koo xam ne ndax seq naa ko ñu bari dañuy bind ma woola ci suuf, ah sëñ bi ndax gis nga li nga bind, ndax mu ne maa ngi koy dindi. Waaye yàqante bi dañ ko moytu. Loolu tam na faaw ñu xàmmee noon ak ki nga xam dafa juum. Njuumte ak doomu aadama ñoo ànd ak gëstu ñoo ànd. Man mii mën naa juum bind loon may juum, macha Allah li ma bindoon 10 at ci ginnaaw wala ñaar, amaana bu ma ko liiree naa ah lii de bu doon tey du ma ko waxee nii, waaye teewul ma bëgg Sëñ Tuubaa, teewul ma bëgg lu baax. Faaw ñu dogalante ngànt, loolu faaw ñu xewaat. Kon critique des confrères yi pour man dara nekku ci, au contraire sax bu ñu gisee benn bindkat bind dañ ko war a xool loolu, ndax mën naa doon loo xam ne sax lu dëggu la, ndax it amul système parfait, muy yoonu murid muy tarixa yi, am na lu ñu fiy gis loo xam ne waru cee bokk. Bu ko keneen waxee bu mu ñu naqaree nañu xool ak ñun loolu lu ñu ko mën a saafaraa. Li am solo na mooy ki koy waxee na ko def ak teggin, loolu nag xam naa mooy jafe-jafe léeg-léeg tam ñuy critiquer ñu ci ànd ak teggin daal, loolu dañuy mel ni ñu lay saaga wala ñu lay gëdd, yooyu da ngay kii daal, da ngay xaw a aalo yooyu it. Waaw, loolu moo ci xoromu. Loolu tam ñoom it dañu xaw a ay teggin day xaw a ñàkk daal, waaye critique dara nekku ci. Critique contre les confréries boobu nag mooy problème bi. Contre les confréries mooy ñooñu critiqué wuñu ngir dañoo gis benn mbir nii bëgg a yéwénal, déedéet, ñoom dañoo bëgg a yàq mbir mi. Waaw, loolu nag dafa mat a ràññee tamit. Bari na ñuy wax di nga koy gis ñu publier ci tariixa wala gis lu ñaaw, li ñu bëgg mooy maanaam yàq mbir mi. Dinaa ci ñëwaat ndax ci la sama kii gën a ñëm. Critique dans les confréries yi nag loolu nit ñi xamuñu ko, dafa am mooy ci biir tariixa yi am na ñoom dañoo bokk ci tariixa yi di ay boromi xam-xam, ñoom ñoo njëkk a gis li nekk ci biir kër gi waru cee nekk, ñu ne waru cee nekk. Loolu ci kañ la tàmbalee? Damaa jëlale magi tasawuf yi, waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam boo demee ci Masaalikul Jinaan mais da nga ciy fekk loo xam ne nitu tasawuf lay dal. Am na ci bunt boo xam ni maa ñiy woote woo tasawuf di ay kilifa ñoom la ñuy waxal, sëriñ si. Am na ñoo xam ne dañuy woote woo tasawuf, foo leen gis ñu ngi muuru. Waaw, bu gaa yi tegee yàpp yi dina man de tubaarkàlla te bu ñu wéetee Sëriñ Tuubaa koy wax, te boo leen tegaleen cox sax mën nañu koo lekk. Bu ñu toogee ak soxna yi mel ni ku leen xool te fekk nangam ak Sëriñ Tuubaa moo koy waxal boppam noonu, mel ni nee na ñooñu ay fiir lañu, ay fiir lañu, ay piège, dañuy piéger. Kon li ñu doon waxtaan fii naan woote yi Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a wax, te ñi muy wax tasawuf la ñuy woote woo. Àgg na ci ne am na ñoom dañuy seen xaal day àgg ci ñu ne ñoom li ñuy def moo gën jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa ne ñooñu li ñuy wax ah demeewul noonu, alxuraan amul lu ko gën, te pourtant tasawuf la ñuy woote woo ak yeneen yu bëree bëri. Kon autocritique boobu wala critique dans les confréries Sëriñ Tuubaa moo ko njëkkee ci waxin. Seydi El Hadji Malick moom boo demee Kifaayatu Raaxibin moom li mu ciy wax daanaka day doy na waar daal. Baye Mbaye Jaxate loolu la daan def. Baye Mbaye Jaxate day wax yoo xam ni day dal murid yi, di dal kilifa yi, lu mu ci jublu mooy laabiire, loolu nasiixa la. Dama jëfandikoo baatu critique ndax moo gën a ci laay wax ni, waaye ñoom li ñu ci jublu mooy nasiixa, mooy laabiire, te loolu dafa bokk ci diine. Baye Mbaye Jaxate day àgg sax ba wax ci yu doy waar ci kilifa yi, lu tax murid yu bon bari, sëriñ si bon dañoo bari. Ak boo demee ci Cheikh Moussa Ka, ndénkaanu Mor Cissé da ciy wax la yoo xam ni doy waar, wax ci waaw, ku judduwul yor ay millions, góor ñaak jigéen ñi ñëpp di ko rang, tarbiya doxu fa te jàngul, xam nga la te ñàkkul na mu mën a def xaalis ba dem ci meere, bàyyi borom jumaa ji duñ ko seere, yàlla muy ba saab sëriñ ci diine ak yu bëree bëri di wax. Kon loolu ci la bokk. Maanaam nañu xam ni nit mën ngaa nekk ci yoonu murit mel ni kuy kii, fekk yow diingatoo du diingat, da ngay wax lii gën a defar. Maanaam ni ma koy misaalee, islam kër gu rafet la, maanaam goo xam ni Sëñ Tuubaa da koo donn. Biir kër gi nag dañ cee woon nit ñi ñu dugg ci, waaye ci biir kër gi am na ñoo xam dañ fiy def lu ci bokkul. Ndax kër dafa am plan, am salon, am néeg, am waañ, lépp. Waaye am na ñoo xam dañuy ñëw fekk ci biir salon bi dafa tabax ay toilette. Ma loolu jaadu. Léegi ki jël martoom nag di toj toilette ji de, maam dóor bi muy dóor ak aal bi, da nga jàpp ne kii dafa contre, fekk contre dafa ne lii bokku ci. Xam naa nag kooku liñ koy bàyyiloo xel rek mooy kiy nasiixa tam na ko def ak xikma. Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati hasana. Wooteel ci yoonu yàlla ci xereñ, par la sagesse et la belle prédication. Booy wootee da nga koy def ci xereñ. Am na ñu nekk ci biir yoon wi di wax, waaye seen wax dafa metti, dafa kii daal. Te dafa mel ni ñoom aussi dañoo xaw a yëg seen bopp. Waaw, murid yi dañuy fontu nangam, déedéet, yooyu kenn du ko wax. Murid yi ku leen gën a bëgg lu baax, gën leen a jàmbaare amul. Waaye nag am nañu foo gis am na ay yu des. Murid da nga war a reconnaître ay jàmbaar lañ ba pare nga leen, waaye nag lii nañ ko xoolaat, lii nañ def nii, nañ def. Te tamit bul jàpp ne yow yaa gën murid yi aussi.
Am na ñoom dafa mel ñoom ñoo gën daal, ñoom ñoo ñu baax, gars yi dañuy font gars yi, yow mooy kan, yow ku la woon boo ko ci gars yi da ngaa war a kii daal. Mooy li Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik rek, booy nit ñi da ngay wax ak ñoom ci ñaari xaal, aqiiqa ak sharia. Booy wax ak ñoom, nit ki booy wax ak moom mooy da ngay jëfandikoo sharia, mooy bu defee naka sudul noonu tere ko ko nag, ah sëñ bi lii da waroo ko def nangam nangam, wala defalee lu baax sant ko nag, ah sëñ bi maa ngi lay sant lii baax na, loolu mooy sharia. Nee nag da nga ci boole aqiiqa, loolu moo jafe, mooy boo koy tere la muy def sa biir xol yow jàppal ni yow kii suñ borom moo ko nattu mu def ko, waaye yow mii bu la suñ borom nattoo di nga def sax lu ko gën a garaaw. Kon da ngaa war a woyofal sa bopp, bul gëdd nit ki jàpp ni gars yi dañuy fontu, te même yow boo fontuwul tey sax peut-être ci li nekk sa ginnaaw am na loo xam bu ñu la ko tegaloon sa kanam tey dafa naa ni du baax. Kon waroo jàpp ni yaa gën nit ñi, nit ñi dañuy kii, déedéet. Bu la defalee lu baax sant ko ci kaw, waaye ci biir gëmal ni suñu borom moo ko jaarale ci moom. Kon loolu moom laay baaxee critique dans les confréries. Léegi li ma tax a jóg mooy critique contre les confréries. Loolu nag gis naa ci ñetti façon ci Sénégal nii. Y a le salafisme, le préconfrérisme ak jànkat tubaab yi ci ñama ko sañ a wax. Am na lu bari sëñ na Aliou ñëwoon na ci. Waaw, loolu nag dafa am lu ñu nuroo. Ñoom li ñu nuroo mooy ki nga xam dafa fekk kër gi ñu tabax fi lu ñu fa war a tabax muy toj, kooku day transformé, day defar. Waaye ñii moom bëgg ñoo transformé, da xam nga lu ñu bëgg, ñoom seen caterpillar la ñu yore ñoom. Ok, waaw, du benn nag. Ñoom dañoo bëgg a ñëw maasale kër gi, jële ko fi, yamuñu ci de, xam nga lu ñu bëgg, tabax fi seen kër ñoom. Ok, ñoom loolu lañu bëgg. Ñoom dañoo am projet alternatif ci tasawuf, am projet alternatif ci confrérie yi, mooy la confrérie des sans confréries. Waaw, loolu lañ bëgg. Loolu nag warta yombee noonu nag. Te nag dañ ko jaar ci alxuraan war na sunna war nangam, déedéet, dañoo am seen projet bu ñu bëgg a taxawal. Te boo leen xoolee ba ñu tàmbalee ñoom di wax année 90 yi ba léegi nii, da ngay xool ne ñoom ñi ngi doon fi mu ne nii ay tariixa, ñi ngi amal ay gàmmu, tuddee ko séminaire, di dajale xaalis, dégg naa sax ñu bëgg def université. Kon ci gàttal ñoom dañoo bëgg a taxawal seen projet. Loolu nag am nañ ci droit, waaye nag ñun dañoo war a leer suñu bopp, ñun ñu xam ñu koy seqal ñan la ak lan lañ bëgg. Dafa yomb daal nga ñëw rek ne alxuraan ak sunna nangam nangam, fekk am na looy doxal ci suuf, loolu dañ ko war a xam. Kon salafisme yeeg préconfrérie yëpp ñoom dafa am lu leen menace, dafa tariixa dafa nekk menace ci seen projet, war ñu bëgg ko fee jële. Te it afam fu ñu koy jéem a jaar. Gis naa tamit ci ñoom ñu bari dañuy jéem a, bu ñu koy def dañuy xaw ñu ñuy xaw a xeebal suñu diine. Waxoon naa ko fi lool, xeebal ñu suñu bopp ba ñu jàpp ne kat Sénégal dara nekku fi nangam nangam, déedéet, loolu tamit waruñu ko nangu. Ba bokk na tam li koy sabab léeg-léeg am na ñoo xam ne ay kii la, waaye am na ñoo xam ay frustration la ñu am. Parce que am na ñu nekkoon ci tarixa yi nekkatuñ ci, dañu am ay frustration ci biir. Moom laa tuddee les confrustrations, les frustrations dans les confréries. Da ngay nekk ci tarixa di góorgóorlu, dajeeg benn sëriñ boo xam ne yàlla xam doy na, mu def la yu doy waar, ñoo xam ne dañuy mbubboo mbir mi ni ko sëñ bi ki doon leerale, ba kooku dafay jóge daanaka day loolu da koy day nekk benn lu doy waar ci moom, ba loolu li ko fàbbi ci loolu day yomb, ndax da ngay dem ba da ngay jaawale nit ki ak principe yi taxoon loolu jóg. Loolu am naa ci benn xisa bu daw yaram moom moo sa dund bi ma benn fekk Italie ma fekkoon, am fenn benn barab bu ñu doon dem, ki ma àndal ne ma sama benn xaritu italien am daal moo koy yóbbu ak ay doomam, ñu dugg ci oto bi di dem di waxtaan. Bi ñuy dem, soxna si italienne la, doom yi ay métis lañ, moom benn sénégalais moo ko yoroon. Léegi moom mu ne dafay dem pour tuub daal, dafay dem ngir tuub, kilifa bu mag a fa ñëwoon, moo dem ngir tuub. Ñu ciy waxtaan nag, moo koy laaj yu bare bari. Léegi ci biir waxtaan wi mu nekk ma lu daw yaram, nekkate moom benn sénégalais, benn mbokk taalibe ko yoroon, waaye mbokk taalibe dafa xorom woon ak aussi ay kilifa yu mu nekkaloon. Du ma dugg ci détail, daa xaw a kii, waaye daal ñu nax ko nax yu doy waar yoo xam ni loo xam moom doy na waar daal. Gars yi fit wi ñu am moom sëñ bi da yéem laa léeg-léeg, dégg nga. Léegi mu nett li ma ko daal lu daw yaram, nga xam ne loolu choc la boo xam ne ci ñoom. Moom borom këram sax fi mu nekk nii jullit la, murit la, waaye day jëfandikoo yenn yoo xam ne waru koo jëfandikoo. Moom ci soxna si moom nga xam ne jullit de moo ko doon tere lool. Xoolal lool, ah yow xanaa doo jullit, nangam nangam. Waaye daal li ma bëgg a wax daal, moom li ñu ko won ci islam ak ci yoonu murit vraiment daal du exemple bu baax daal. Te bi ma nettalee loolu ba noppi nag, ma laaj ko, ma ne ko waaw yow léegi lii la dal lépp ba pare nga ne nga dem tuub daal, loolu nu mën a nekkee daal? Ndax ñaare loolu moom ku mu daloon moom foo déggatee islam wala murit moom da ngay daw. Mu toot bu am solo, dama koy jàpp, daf ne ma Ñoom loolu ñu def, loolu ñoom la, ñoom ñoo ko def, waaye du islam moo ko def. Ñooñu loolu ñu def moo ko def, waaye du yoonu murid wala Sëñ Tuubaa moo ko def. Lu am solo, principe bi dafa mat a xàmmee. Waaye am na ñoo xam ne nag loolu da leen di dal. Am na ñoo xam ne nag yeneen frustration, xam naa waxtu yu mayewu ko, dañuy jàpp ni dañ leen war a valoriser, des na ay mbiri askan yi, am na daal yuy tax, waaye yooyu xaju fi. Waaw, léegi nag lu mel ni salafiya lu fi yàgg la nag, ñu bëri xamuñu ko, ndax daanaka depuis 1950 lañ ko ñuy wax Mamadou Ba, am na benn mouvement Al Falah pour la culture et l'éducation islamique al salafia, 1956 la ko créé. Ku ñuy wax Cheikh Touré tamit 1953 créé woon na Union culturelle musulmane. Kon daal ci gàttal, depuis année 50 yi seetlu nañ ni am na étudiants yu jàngi woon ñëw bëgg fee saxal beneen gisin boo xam ne dañoo jàpp ni kat tarixa yi nangam ak i nangam. Kon lu fi yàgg la, waaye loolu jaruma ciy guddal. Même Mamadou Dia waxoon naa ko sama waxtaan wala jaruma ci dellu si, moom it am na lu mu doon jéem a def ci fànn boobu, ndax Mamadou Dia ni ma ko waxee woon, ñu bëri dañoo jàpp rek côté positif bi, ndax am na macha Allah côté bu am solo, révolutionnaire, bëgg patriote, bëgg réewam ak nationalisme yu demee noonu, waaw, bëggoon fii kii tubaab bi, waaye nag amoon na xalaatin bu xoromu ci tarixa yi, kilifa diine yi. Daaw defoon naa ci waxtaan ba wane vidéo yoo xam moom moo koy waxal boppam, di wax li mu doon waajal kilifa yi, mooy yu doy waar. Kon yooyu ay xeetu daal, kon tarixa yi daal ñu leen fi bëgg a jëlee bari na. Même bu lu gën a récent tamit, boo gisee xeex yi amoon ci joute électorale yi, da ngay gis ni dafa am ñoo xam dañ ciy raaxaale loolu daal, dañ naan toog muy dox dafay jeex ak xeetu wax yooyu. Da ngay xam ne ñii yamuñu rek ci bëgg réew mi jëm kanam, bëgg ko ndax réew mi am na nu mu doon doxee noonu, dañ ko war a soppi, waaye dañ cee raaxaale ay mbir ba sax ñuy doon accuser ñi fi nekk yu demee noonu. Kon loolu lu xaw a gudd la ci kii waxtaan nañ ci accusation yi indi bidaa, shirk, mooy yoo xam ne wax dëgg teguñu ko fenn, te yaakaar naa suñu waxtaan yi démontré na ko. Beneen forme bu intéressante à part salafisme mooy le pré-confrérisme, noonu laa ko tuddee. Man nag damaa mën a tëgg ay baat, dama ko seetlu, am na jarumay tudd ay tur ndax damay moytu ay kii daal, donte am naa fit wi ñoo xam ne daal ñu ngi fi, dañ leen gis ci média yi, waaye li ñuy waxee am na sax koo xam ne demoon ba tuddee boppam Mabba, ne moom léegi Mabba la tudd ak yu demee noonu. Ñoom dañuy wane ni daal ci waxin ñi fi nekkoon lu jiitu tariixa yi, ñooñu daal dëgg-dëgg ñoo yor lislaam bu dëgg bi daal. Waaw, loolu nag lu mat a ràññee la. Am na lu tax ñu koy def, am na sax ñoo xam ne ci dugalaale benn xeet ethnicisme daal. Ethnicisme mooy li ñuy wax Sénégal, le modèle islamo wolof dafay am doole daal, ndax tariixa yi ci ñim jaar ñu bëri ay foofu lañ bokk, waaye dañuy jàpp ni waa xëccoo la daal diggante waaso yi. Loolu mënuma cee guddal, waaye lu am la. Xam naa bu doon jotaay scientifique moom dinaa ko indi yu gën a kii daal laa bëgg wax yu ci environnement universitaire. Waaw, kon daal ci gàttal am nañu ñoom ay gisiin ci delloo Sénégal ci li jiitu confrères yi, ñoom loolu lañ bëgg, moom laa tudd le pré-confrérisme. Am na nag nu ñu koy layalee yu baree bare, waaye loolu lu yomba dàq la. Lu tax mu yomba dàq mooy ndax te ñoom sax boo xoolee ñu ci bëri ñu koy wax ay activistes politiques la, ay acteurs politiques. Ñoom dañuy gis ni li ñuy reproché ñàkkul tarixa yi mooy lu ñu fexewul jël pouvoir bi daal, c'est un rapport au pouvoir. Waaw, loolu nag damaa jàpp ni ñàkk dëgg-dëgg maandu la, ndax tarixa yi bi ñu fiy am doole dafa nekkoon ci benn contexte bu doy waar boo xam ne ñoom bu ñu taxawul, bu mag ñi taxawul woon Sénégal moom heure bi moom kenn waxu ko moom. Dogoon ko nag demam gii kon wolof nasaraanoon te kon billaahi ñëpp dem niiraan yi. Sëriñ bi bu taxawul woon dara duñu jar. Kon ci gàttal liggéey bi tax ba islam raaful, damaa jëlale sax raaful, mais dafay sax gën fee law, loolu ci ñoom la. Te solution bi ñu indi noonu Yàlla moo leen ko inspiré, loolu day xalaatu nit. Da ngay gis sax ñoo xam dañ lay wax naan ci chercheurs yi, waaw, les gens étaient déboussolés, les masses ils étaient déstabilisés par la colonisation, moo tax dañoo ñu njëkk a gis rek lañ ñëw daw ci ñoom, mel ni daal mag ñi ñoom dañoo toogoon noonu rek, nit ñi ñàkk la ñàkk làquwaay rek ñëw maanaam ñoo fi sës daal. Te loolu ñàkk xam histoire intellectuelle ak spirituelle Sénégal mënul weesu loolu. Sëñ Touba boo xamee histoire bi, Sëñ Touba dafa toogoon noonu rek di xaar nit ñi, déedéet, Sëñ Touba sax da doon daw nit ñi au contraire, ak li ci loxoy nit ñi di bind. Sëñ Touba bi mu dalee bind boobu adolescent la, la xewoon Mbàkke Kajoor, xaale yooyu irkan, kooku dafa am trajectoire, dafa am projet boppam bu leer, di taxawal ay daara, di yar ay nit, am benn méthode tarbiyati bil himma. Kooku c'est un acteur actif, pas un acteur passif boo xam ne dañuy ñëw ci moom noonu, déedéet.
Am fu mu fekkoon nit ñi, am fu mu yóbbu nit ñi. Waaw, Sëñ Tuubaa façon nit ñi mu fi fekkoon ak yi mu fi bàyyi wuute na. Naka jekk nag Sénégal am nañu ay valeur ngor, même système ceddo bi am na ngor nangam naa, waaye Sëñ Tuubaa ay maam Thierno fan nga ko mësoon a gis avant Sëñ Tuubaa? Cheikh Ibra Fall fan nga ko mësoon a gis avant Sëñ Tuubaa? Ban Sénégal nga mës a gis mu am fitu ne damay jëlee raay njaarim indi ko Touba? Façon nit ñi Sëñ Tuubaa créé, moom moo ko créé, toogul noonu di xaar rek. Moo tax chercheur léeg-léeg dañoo xaw a texet daal, dañoo xaw a texet, damay waxi texet la daal. Moom la Baye Mbaye Jaxate wax bi mu waxee wax ba waar, daf ne mooy Yàlla kii foo ko jëlee. Waaw, kon loolu jaruma ci guddal. Pré-confrérisme boobu moom yëfi gone la daal, yëfi gone la. Léegi islam moom dafa mës a nekk étendard. Am na yeneen yuy indi, ah marabout yi c'est des collaborationnistes, jamonoy élection xaw ma la référendum nangam yooyu, bu ko jamono bi benn par benn lañ la ci indil. Sëriñ bi ni mu jëflanteeg tubaab yi à partir de 1912, loolu bind naa ci xidma, jaruma ci dellu si, da koo leeral bind ko. Alors que ñu bëri dañuy gis ne waaw sëñ Tuubaa nangam, fekk dafa bind ne bi ma tollee étape sàngam suñu borom damaa wax aaye sàngam bind ko. Te loolu dafa dëppoog dundu Rasulullah alayhi salaam, mooy c'est des étapes différentes. Bu day biyee yamul ak Badar, xandax yamul ak beneen, bu ci nekk na lu ci nekk aaye ba suñu borom nekk fii danaan ko xeexal ak ñoom frontalement, fii mu ne ko bu ñu wutee jàmm wutal jàmm, fii jéggaleel, noonu la ci doxalee. Te ñoom xamuñu sax source yooyu am na déjà. Kon bëri na yu ñuy wax yoo xam ni moom dafa woyof daal, dafa woyof. Xam naa buñ ko waxtu wi mayee déwén dañuy ñëw dugg ci benn par benn, benn par benn. Bëri na ñuy wax ci internet bi yoo xam ni moom dafa kii daal, même scientifiquement sax dafa woyof. Kon naa tëb phase boobu balaa muy gën a gudd. Le terme doomi soxna, les marabouts font partie du système, yooyu moom incha allah bu ci dinañ ci gën a waxtaanee. Les marabouts ne sont pas sensibles au sort des masses, loolu tamit beneen critique la woon. Mel ni sëriñ si daal dañoo nekk fii di noos ànd ak politiciens yi ñu leen jox xaalis, mais yooyu dafa xoromu daal. Donte nag li ma wax, kuréel boo gis di nga fa gis ñu mel ne ñu mel ne. Waaw, fi mu nekk nii da ngay gis ñoo xam ni Yàlla xam doy na ci journaliste yi, nga gis ci nangam ci nangam, bari fi ñoo xam ne Yàlla xam doy na. Maanaam fépp foo xam ne ñëpp dañoo parfait, maanaam kiiwu guro boo gis dina ci am, xam nañu koy waxee sànkar. Waaw, loolu moom du ñàkk. Àdduna fan nga mës a gisee mbooloo moo xam ñëpp bokkandoo mel noonu ni ñu war a mel? Même saaba yi nga xam ne macha allah ñooy suñu bàyyi ci diine ak ngeen sëñ bi fonkee bi fi Rasul laa jógee, am na yu xew te ñooy tànneef yi. Ba sax dañu bind ci téere fiq yi sax am na loo xam ne imsaakum fi ma shajara baynahum, ñoom sax jarul di ci di xóotal. Sëñ bi noonu la ci doxee ak teggin. Sëriñ bi boo gisee muy tàgg saaba yi di tàgg histoire islam, doo dégg fenn muy dugg ci chiisme sunnite nangam xëccooy, déedéet. Moom day yam ci li am solo rek. Te loolu dañ ko wuteeg suñu mbokk yële. Xoolal jamono yi li Cheikh Mountakha def ni mu amee solo, ñu attaqué Iran ak lu mën di xew, suñu mbokk jullit lañ, mu yónnee fa. Loolu mooy islam. Képp koo gis muy wax laa ilaaha illallaah, jàppale sa mbokk jullit la. Même ñoom ñu ñuy critiquer, ñun ay jullit lañ leen jàppee. Waaye ñoom seen bopp xoolal fi mu ne, même boo dem dañ naan déedéet, imaam xamee ne bee ñu rey sax dañ ne boo ko ñaanal ndax nee nañ doon sunnit, maanaam du jullit daal, sa mbokk jullit. Nga xam ne yow kon jàppale Israël Netanyahu moo la gënal jàppale xane. Xoolal loolu ban xeetu diine la? Dafa doy waar. Moo tax lu ñuy sëñ bi jàngal, mag ñi jàngal ñu ko, dañ ci téye bu dëgër dëgër dëgër. Waaw, ndax ñoom xeetu islam bi ñu indil, islam buy féewale la. Salafisme ak wahabisme fi dëkk bu mu tasaaroo tàkk na. Dinaa ci ñëw lan la tarixa yi indil Sénégal. Ma termine ci tubaab yi, jànkatu tubaab yi ñoom it ci kii bi lañ bokk, ndax it Seydina Aliou indi na ci lu bari, waaye comme que ci ñoom laa bokk. Ñoom it dañoo am ay gisin yu doy waar, ndax ñoom it dañuy xëccoo penc bi tariixa yi. Léegi nag xaw naa wàññeeku sax jamono yi, waaye bu xool ci ginnaaw laïcité nangam nangam, waaw, xeex bu xaw a kii la. Am na ñu gisee daal ñoo xam ne dañoo bëgg réew mi, waaw, autorité waratu fee am kilifteef, waaw, démocratie nangam nangam, waaye ñoom ni ñu ko déggee daal au sens nit ki rek du am lenn lu ko tënk. Ñoom gisin bu xaw a di diaboliser le religieux, loolu lu kii la. Loolu nag yaakaar naa am na sax ay débat, la fin du ndigal, te loolu lu xoromu la, dañ ko daan wax, waaw, la fin du ndigal, bien que sax am na évolution quand même ci rapport les déficits des conflits avec leurs autorités, mais ñoom fi ñu ko bëggoon yóbbu dañoo, ñoom li ñu bëgg mooy kilifteef daanaka du am. Waaye li ci xoromu mooy ñi ko doon wax sax, jaru may tudd ay tur, Ñëwee ba Sénégal di bëgg a tàkk sax, dañ naan na kilifa diine yi wax. Loolu lu xorom la. Ñenn ñi sax li ñuy meree kilifa diine yi mooy bu dëkk bi tollee fenn, lu tax duñu wax? Le mutisme des religieux lañ koy wax. Te pourtant dañ ne nit ñi dañu bàyyi nit ñi ak seen liberté. Moo tam benn kii la. Ak it bi ñu daalee wax la fin du ndigal, yàgg na, yàgg na. Naa loolu waxtu du may ma dugg ci lu bari, waaye di ko wax, di ko wax, di ko wax ba ñu toll fii jamono ji ñu nekk nii, bien que kilifa yi décidé nañ ñoom duñ duggati ci jeu politique bi, te man loolu ànd naa ci. Waaye kan moo ëpp influence ak pouvoir Sëñ Mountakha fi mu nekk ci Sénégal? Te pourtant depuis une vingtaine d'années ñu ngi naan la fin du ndigal naa nga am na. Naa leen woon sax sànq benn, naa leen woon benn kii, benn étude bu Afrobaromètre def buy wane maanaam Sénégalais yi, maanaam fi ñu teg seen kilifa yi. Kon daal ci gàttal, xam naa fi may terminer ci côté tubaab bi rek mooy daf may def transition ci débat homosexualité bi, ndax Seydina Alioune wax na ko muy lu baax, lu am solo ci ni ñu war a taxawee ba yooyu du law ak dañ koy kii donte fàttali na ne àdduna moom ak safaan ñoo ànd daal. Waaye daf ci am benn dimension, Seydina Alioune, bu mat a bàyyi xel, mooy le formatage idéologique bi tubaab yi di def suñu bopp yi. Loolu bokk na ci li koy gën a lawloo, ndax système néolibéral bi ñu nekk nii ak xalaat yi ko lal, le système matérialiste occidental surtout, dafay yombal yoo xam ne nit ñi daaw ñu ko ñeme. Dama jàpp ne yar bu amoon, yar bi war a am rek, nit ki jomb rek, damaa jëlale ji diine sax, jomb ak ngor rek mayu la ngay def yenn yi, wala boog defuta doo ko tey daal, wala boo ko defee da ngay tuubaat. Waaye nag dafa am système moom dafa gën a yombal. Xoolal fan yi bii amee loi yi rek, tubaab bi niñ ciy waxee di ko dénoncer. Kon dafa am benn agenda international bu nekk ci ginnaaw boo xam ni il faut ñu bàyyi ko xel. Léegi nag xalaat yi ñoom ñuy dugal ci nit ñi, ñoom itam dañ cee war a di teg baaraam, di ko démonter ni ñu doon démonter salisme ak yeneen. Dama ci joxe benn xisa boo xam ni dina mën a tënk li ma bëgg a wax. Daa am sam benn xarit boo xam ni xeetu xalaatin yooyu la amoon daal, ñuy waxtaan ci lu mel noonu. Ma ne ko: "Noo gisee phénomène nangam nangam, ñaari tur yeeg yooyu?" Mu ne ma: "Ah, ma ne pour man dara garaawul daal." Ma ne ko: "Ah, lu tax?" Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Bari na fi intellectuel yoo leen gis nii nangu ñemewuñoo wax, waaye dañoo gëm yooyu. Waaw, dañoo gëm yooyu, doy waar la. Waaye nag am na loo xam ni entre intellectuel dañ ciy waxtaan. Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ah, deux adultes majeurs consentants qui ne font du mal à personne, ñaari magum jëmm yu bëgg a def li ñuy def, yàqaluñ kenn dara, ñooñu kay sëñ bi, ñooñu kenn war leen def dara." Ah, waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Wax boobu noonu dafa woyof nii ci kaw, mais lu diis la. Àdduna li ko yàq ñu bëri seetluwuñ ñu loolu la. Xam nga lu tax? Loolu mooy la notion de liberté au sens de Révolution française. Article 3 de la Déclaration des droits de l'homme muy wax: la liberté consiste à faire tout ce qui ne nuit pas à autrui. Lépp lu may def te yàqaluma keneen rek, am naa droit def ko. Ñoom loolu lañ gisee liberté. Te loolu nag ñun ñu jàng ci école yi dañu cee tàggat a tàggat. Bu dul woon Sëñ Touba, ñun ñëpp dañuy sànku, ndax tubaab dafa am benn tooke, benn posen bu nekk ci li mu lay jàngal. Bu la ko sëñ bi dindilul, da ngay yàqu. Te doo ko, li gën a garaaw mooy posen bi doo ko yëg. Da ngay nekk jullit, di jullit, di woor, nekk taalibe, di kuréel, fekk tubaab bi def na posen bi ci yow. Dogoon ko nag demam gii wolof nasaraan. Ñun Sëriñ Tubaab moo ñu dimbali. Damaa jëlale sax jàng tubaab, tubaab bi du la bañ a jël, waaye yow sax yaay gën a garaaw ci tubaab bi sax. Moom la ma sama xarit Bakary Samb doon wax, daf ne ma tubaab bi boo xamoon ne nii ngay mel, loolu bàyyi ci école la bi. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko defal loolu. Raamo masiré ila jobe la da lasasin la waxa yenno sira maa fi siir maa raamo. Dañ ko indi woon njaareem ngir piéger ko, jël murid def leen ay tubaab. Waaye mu ne ay bu ñu xamoon lii suñ borom làq ci lii, mooy ay jàngikati tubaab yoo xam ñooy gën a gëm Sëñ Tuubaa, gën a weddi tubaab bi. Ndax ñun tubaab bi moo ñu yar, dañoo xam ñoom li ñuy def, ñun dañ koo xam. Mi ngi mel yontu Yàlla Moussa alayhi salaam bi mu yaroo kër Firawna rek. Léegi bi mu waxee lool ne ma dara nekku ci, ma ne ko waaw, dafa am beneen laaj bu ma la bëgg a laaj. Mu ne ma waaw. Ma ne ko maa ngi jégalu nag, yi may bëgg a wax am na yu ci ñàng lool sax, waaye nag ci xam-xam la ñuy waxee. Ma ne ko noo gisee liñ naan inceste consentant ou consenti, mooy un père et sa fille majeure qui décident librement de vivre ensemble, ou une mère et son fils majeur. Xam nga li ma bëgg a wax? Baay ak doom décider ni ñoom, te loolu am na, mën naa leen ci gën a ay lien. Am na, amoon na Australie benn papa réer ak doom ji, ñu gisante waat, ñu dañoo bëggante, mu nekk scandale Australie, ñu def ci reportage. Mais li ci xoromu bi ñuy tontu, xam nga lan la ñuy wax? Li ma sama waajooju daf ne mais ñun ay mag lañ, ñun yàqaluñ kenn dara.
Allemagne am na cas bu mel noonu, Patrick et Suzanne, frère et sœur, ne dañuy dund, ñoom dañoo bëgg a dund. Léegi bi leen tribunal condamné, ne leen, ñu ne lu tax, ñu ne parce que y a le risque de consanguinité, da ngeen a jege, da ngeen am, ñu ne kon on est prêt à nous stériliser léegi. Kon loo ci wax? Ñaan ñu yàqalul kenn dara, bu dee loolu kese la. Bi ma ko laajoon, ma ne ko léegi noo gisee loolu, mu ne tekk. Ah, ma ne ko non, defal ndànk, bu ma tontu ngir da ngaa bëgg, da ngay débat, xoolal baax li nga may bëgg a tontu. Yow d'accord nga ci société boo xam ne baay bu ko mu neex seq ak doom, te bu ñuy wax inceste moom viol moo tax, mais amul viol, ñoom ñoo ko bëgg. Ndax d'accord nga société boobu? Na tekk, dama déedéet, d'accord ma ci. Ma ne ko lu tax? Ah, ñaari mag lañ. Te xam nga loolu bi ma koy wax, mu ñu nag mu ngiroo daal, xamul lu muy tontu. Ndekete bi ma koy wax, ndekete am na réalité derrière, du rek ay waxtaan philosophie. Ndekete l'inceste consentant ou consenti, mais loi française amu ci, waxu ci dara. France boo gisoon do bàyyi ak doom seq, waxuma mu forcé ko de, nga dem police dañ naan la ah, c'est leur vie privée, ah, loolu la ñuy wax. Ñun Sénégal société boobu la ñu bëggal ñun. Est-ce que ñun xam nañ tubaab yi ñoom ci lan lañ nekk ñun fi mu nekk nii? Pire, la Confédération suisse en 2011 am na benn projet de loi bu ñu defoon boo xam dañu bëggoon ndekete daganal loolu. Àgg nañ léegi bëgg a daganal loolu léegi, bàyyi ak doom. Te liy dëgëral lële mooy dëgëral lii. Mooy comme li ma journaliste RFM bi keroog laajo rek ne ma ba am na ñu naan lii c'est naturel, xoolal argument boobu. Ma ne ko mais kleptomanie am na ñoom dañ naan naturel mooy di jël yëfi jaam, am na ñoom dañ naan ñun nii la ñu bindee, am ñoom ils ont des pulsions criminelles. Àdduna du question lépp loo sentir, mooy lu ñuy wax la culture des sens. Ni doo def loo sentir, da ngay def li Yàlla bëgg. Sa xel wala sa xol bu ci lu bon ñëwee da nga koy dàq, xeex ak moom sa kem kàttan. Seytaane day dugg ci biir xelu nit ñi di la jax-jaxal, di la seytaan lu ne la lay xalaat loo, waaye yow da ngay xeexa mo jihaadu nafsi bi ñu Sëñ Tuubaa jàngal mooy loolu. Ngay julli, di woor, di jàng alxuraan, jàng xasida, farlu di toog nit ñu baax ñi. Am na ñu bon yoo xam bu nekkoon ci yow day dem. Mooy tarbiya, mooy éducation. Waaye lu ma sentir rek, nii laa juddoo, nii laa mel, moom laa gisee benn député français di wax laa naan non c'est une, mais luy loolu. Te tubaab bi lu ci wax, maa ngi jégalu ci baat, lu tax ñu gën a yabaate mooy France. Wax am na benn ambassadeur bu mu ci doon waxal keroog, ma ne ko yow yéen seen dëkk yi am ngeen fulla ba li ngeen fa bëggul la ngeen ko faa tere, mais la polygamie est interdite en France parce que yéen gëm ngeen yéen seen réew lii ngeen di dund. Mais lu tax ñun lu ñu bëggul suñu réew ñu duñ ko fa tere? Te lu xoromu ci polygamie, français yi seen président yi seen roi yëpp c'est des polygames, ñoom ñëpp. Louis XIV, Mitterrand ñaari soxna la amoon, kii Hollande jàpp nañ ko muy dem ci, maa ngi jégalu ci ñoom, loolu la ñuy dund ñoom. Léegi bi ñu ci bëggee génn, lu ñuy wax polyamour lañ ko tuddee léegi. Léegi am nga droit am sa beneen kii, mais yëfu yabaate yi mooy la. Maa ngi jégalu ci baatu yi may jëfandikoo, damaa xaw a tàng daal ci tubaab yi, dañoo yabaate daal si dafa ëpp daal, dafa ëpp daal, dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp daal. Maanaam ci xel nii rek moo tax vraiment régime bi tamit am na lu ma leen di reprocher Pape Balla, waaye côté loi bi moom macha Allah moom jox naa la ay point temps yi daal. Maanaam ne dëkk da ngay souverain daal, da ngay assumer say choix, même bu ñu lay sanctionné nga gëm ni yow lii nga gëm, tere ko fi, dina fi jógee, du fi jógee moom. War a jànkat tubaab yi moom dañoo war a xoolaat seen bopp daal. Vraiment bëri na argument yu joxe, l'argument de la vie privée ça pèse rien du tout. France wala Europe bu ñu la jàppee pour pédocriminalité, nga nekk si biir kër di seetaan ay vidéo yu baaxul, dañ la fay fekk jàpp la, quelle que soit ta vie privée. Mais et puis sax vie privée fa am nan ay kii perquisition, mandat de perquisition. Kuy tox naka su dul noonu sa biir kër, dañ la naan ngay drogué, dañ naan vie privée la, dañ la fekk ko jàpp la. Li lee garaawee ñun lee noonu moo ko gën a garaaw. Kon yooyu yëpp ay piège la ñuy tegal, piège yu ñu lay tegal, mais fekk tegewul fenn. L'argument de l'évolution des mentalités, mais ça tient pas. Mooy waaw, nit ñi seen xel day màgg jëm fan. Lan mooy limite? Quelles sont les limites? Est-ce que xam ngeen ni aux Pays-Bas ak yenn dëkk yi am na des partis maanaam pro pédophile, xam ngeen ko? Est-ce que parti yoo xam dañ ne ñoom dañoo war a légaliser seq xale mag, am na parti yoo xam ñi ngi foofu. Léegi seen xel day dem rek, loolu seen xel jox ñu def, tey ñu def lii, suba ñu def lee, amul fu mu yem. Est-ce que ñu dañoo war a topp ci loolu? Monde bi bu yàqoo nii ba vraiment y a une perte de sens, y a même une crise climatique et tout ça, mais foofu la jógee. Tubaab bi moom du ñu ay royukaay moom. Waaw, kon débat boobu sëñ Aliou, Loolu laa ci jot a sànni, donte am na lu bari ñu ci wax. Le rôle des confrères yi bari na. Confrères yi li ñu liggéey ci Sénégal bari na. Damay citer rek quelques citations. Am na benn journal, benn article bu ma jëlee fan yi, Breizh Info. Dañoo ñëw Sénégal gëstu tariixa yi, liggéey bi ñu fiy def ak li ñu stabiliser réew mi. Ñu def ay conclusions yu yéeme. Te kat journal d'extrême droite dégg naa daf ne c'est là probablement l'un des secrets de cette exception sénégalaise si souvent évoquée. Les confréries ne sont pas seulement des institutions religieuses, elles sont des fabriques d'ordre. Keneen ki ne au Sénégal, l'islam n'est pas seulement une religion, c'est une architecture sociale. Et tant que les confréries conserveront cette capacité à encadrer, relier, arbitrer et mobiliser, elles continueront à peser bien au-delà du seul domaine spirituel, et cetera. Michel Kimball dox na ci yu yéeme sax ci Sëñ Touba li mu fi liggéey, waaye damay bañ waxtu wi gën a gudd. Sur le plan des valeurs et identités et la stabilisation du pays, Sénégal donte am na ay jafe-jafe yu bëree bëri, macha Allah, am na ay yu fi nekk, yu fi warta nekk, yu ñu war a xoolaat doxalin yi ak jikko yi bari na. Yàlla na Yàlla gën a suturaal. Am na aussi ay crise yu fi am léeg-léeg, xeex ay kii, waaye boo ko comparé ak yeneen pays africains yi, dañoo war a sant Yàlla. Sénégal am na yu fi jaar yoo xam ne bu dul woon ñaanu mag ñu baax ñi ak seen liggéey, Sénégal tàkk na bu yàgg, ndax yi taal yeneen réew yi mi ngi fi. Bis bu ñu ñàkkee lool nag, yaasu bilaa dañ gis leneen. Loolu nag mën nañ am loo xam ne baatin la, ñun gëm nañ ko, donte am nañu ko gëmul, waaye même sur le plan zahir mën nañ ko objectiver. Ndax boo jëlee ku mel ni Sëñ Touba, nga xam ni ñun moom lañ gën a maîtriser peut-être, bi ko tubaab bi jëlee di xeex ak moom, am ñu mu ko bëgg a teg, maanaam forme de combat bi mu wone, loolu dafa am lu bare bare lu mu def Sénégal. Ini ujaahido bil hulum wa bi tuqaa, man de sama jiyaat, man Cheikh Amadou Bamba, du jël ay ngànnaay, du def ay manifestation lacrymogène, du ay kii, déedéet, mooy xam-xam ak ragal Yàlla man laa jiyaadee. Ay nitam woo ko ne ko déedéet, Daaru Marnaan bul nangootu ñu génne la, ci la def yaa raxmaan yaa raxiim bi nga doon jàng sànq. Kon moom wane na ni nekkate mënees naa doxalee neneen nu dul rayante. Yamu ci, da cee yar ay nitam, indi ay daara, tàmmal nit ñi muñ ak yu baree baree bari. Tariixa yi mooy espace yoo xam ni c'est des espaces interethniques. Fi ñu ne ñi fi toog nii ñëpp, képp koy xool looy gis ci moom sama mbokk taalibe, waaye doo xool ni ah sëñ seen yow lan nga, pulaar nga wala lan nga, séeréer, ah séeréer nga, maa ngi koy soxla xam, dégg nga sëñ Mor, yow lan nga, wolof nga. Maanaam ñun xoolante wuñu ci ay pulaar nga, séeréer nga, kii de, ñun suñ mbokk taalibe la ñuy xool. Alors que ethnicisme moo taal dëkku Afrique yi. Rwanda lan moo ko lu ko yóbbu foofu? Tutsi Hutu. Waaye loolu du gaaw a am Sénégal tant que valeur yu ñu mag ñi bàyyi ñu ngi koy dund. Ndax mbokku taalibe bi mooy dominer leneen li. Maa jëlee li nag tradition de cousinage yeeg yeneen yi nga xam ne moom naka jekk dafa nekk Afrique de l'Ouest, waaye tarix yi dañoo gën a dundal lool. Loolu laa bëgg a wax, court-circuiter les germes d'ethnicisme. Loolu lu am solo la. Kon bu ma ko mënoon continuer noonu yu baree bari yoo xam ni mag ñi li ma doon junj sànq ci sëriñ bi moom jàng dafa ñoo jàng wala tax wala tuhaadu man raaytu faahum yuxriju laa ilaaha illallah. Képp koo gis gémmiñam di ngeen laa ilaaha illallah, bu ko noonu. Xool li mu wax ci wird yi, bépp wird boo gis maanaam day yóbbu nit ki ci suñu borom, muy wird Tiijaan, muy wird xaadar, muy mum ci mën ci doon. Maa jëlee nag mbokk gi ñu bokk ñoom maaram ak rafetal gi ñu daan rafetal ak suñu kilifa yi, xoole nañuy dundee seen biir rek. Yooyu day yoo xam ne boo ko toppee noonu yu baree bari la. Suñu maam Abdou Aziz Dabakh, Yàlla ko suñu borom yokk ay leeram, li mu ci daan liggéey ak yeneen mag ñi. Kon daal ci gàttal loolu li téye Sénégal loolu. Am na benn chercheur bu ma doon waxtaanal, professeur bu mag la États-Unis, mu wax ma ñuy wax mooy li nit ñi di wax rek, ñuy wax mu ne ma bon, bu ñu waxee nag ñun Sénégal ñu ne mag ñi ñaan nañ fi, bon tout ça quand même il faut pas qu'on dorme sur nos lauriers. Waaw, parce que am na yeneen dëkk yoo xam ni amoon na ay saints, mais bon bref. Ma ne ko waaw, ma ne ko nag man pour man bon loolu da koy faral di dégg, intellectuel di ko wax. Am na fu ñu koy déggee moom c'est positif, parce que li ñu ciy jublu rek mooy bu ñu toog rek nag ñu Sénégal mag ñi nañu jël suñu responsabilité, kilifa yi liggéey, taalibe yi liggéey, ñu tege ci yoon. Waaye nag am na noo ci xaabaabalee tamit da ngay du demee noonu. Mooy mag ñi bu ñu nee Sénégal mag ñi ñaan nañ fi, wax boobu dafa am noo koy déggee. Am na loo xam ne baatin la, ñu ko gëm Am loo xam ne saayir la. Baatin, ñun gëm nañ ni dëkk boo xam ne ñu ngi fay jàng bis bu nekk, di fa wàcc ay kaamil, ni ñu koy defee Touba, di ko lu xew ñu kii, li ñu waxee li ñuy wàcce Touba par bis rek, da ngay waaru ci Yàlla. Daara yi, xasida yi ñu fay jàng, ñu ko jàng ci réew mi, salaatu ala nabi, wasifa yi, jàpp naa réew moom Yàlla mën na leen musal ci yu bari. Ñun loolu dañ koo gëm nag. Ku ko gëmul nag moo amul problème, loolu moom du xëccoo daal. Ma ne ko ñun loolu lañ gëm. Mu ne ma waaw. Ma ne ko beneen bi mooy sur le plan objectif wala boog visible, réew mu nekk am na ay mythe fondateur wala ay père fondateur. Am naag amul, c'est pas important. Li important mooy peuple bi nañu gëm loolu. Peuple boo gis am na lu mu gëm. Léeg-léeg sax kii à la réalité ngay gis ni mën naa bañ a demee noonu. États-Unis, lu ñu gëm ne ñoom self made man, maanaam New Frontier, new di ay xeetu gëm yooyu dafa am fu mu leen yóbbu. États-Unis ñoom jàpp nañ ñoom képp ku ñëw ñoo la ëpp doole fi mu nekk nii. Même le petit Américain ah dañ koy former ci yow gëmal ni lu ñëw mën nga koo overcome, mën nga nangam. Maanaam philosophie boobu ak idéologie dafa baax ci réew mi, am na fu mu leen yóbbu. Donte sax gis nañ Trump ni mu koy jëfandikoo. Nga dem Israël, am na lu ñu gëm. Nga dem Chine, am na lu ñu gëm. Nga dem France, ñu ne ñu ne sommes les pays des droits de l'homme, te pourtant bis mu ne nga gis ñu ngi tere voile ci nit ñi, dafa yeneen. Kon li ma bëgg a wax mooy dëkk boo gis am na des idéologies ou des valeurs motrices yu tax réew mi di jëm kanam, gëm boppam. Sénégal, lan la ñu mën a wax ci ñun loo xam moo ñu jëmale kanam? Lan moo ñu unifié? Mooy suñu mag ñu baax ñi. Ce sont nos vrais pères fondateurs. Xam nga dañu père fondateur Sénégal, ñu naan Senghor, Lamine Gueye. Non, non, non. Père fondateur Sénégal mooy Serigne Touba, Seydi El Hadji Malick, Seydina Limamou Laye. Ce sont les vrais fondateurs, pères fondateurs du Sénégal. En ce sens que sénégalais ñooñu la ñu reconnaître, mu nekk benn lien bu leen boole. Bu ñuy wax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, loolu lañ ci jublu. Réalité nag laay wax, waxuma nag li nga xam intellectuel dañuy tëju seen bureau yi di théoriser rek di dem. Loolu dafa àgg ba ci ñun suñu conception réew, suñu patriotisme wala suñu nationalisme dafa jaxasoog suñu confrérisme. Lu important la. Waaw, kon loolu ma yem foofu. Ma ci bëggoon wax daa bari, waaye faa moom fu mu yem, ndax guddi gi moom day dem. Li ma doon wax sànq ci tubaab bi dafa am lu important. Seydina Alioune, benn analogie bu ma defoon ci jànkatu tubaab bi fi ñu bëgg a yóbbu mooy dafa am foo xam boo ko xoolee ñoom humanisme la ñu bëgg a yóbbu. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel, ndax man yooyu bokk na ci yi may gëstu. Mooy ni ma ko mën a misaalee pour mu leer, maanaam Europe, Occident wala dëkk yu bari, li fa amoon lu jiitu mën nañ ko tuddee système théocratique, donte sax amoon na abi yu bari ci église yeeg ci yooyu. Système théocratique mooy système boo xam ne Yàlla mooy nekk ci digg bi, l'homme est sur la circonférence du cercle di jaamu la divinité. Léegi lien bi am ci nit ki nekk ci cercle bi ak Yàlla ji mooy la religion religare, te li ko caractérisé mooy la foi, ndax ki nekk ci digg bi mooy Yàlla ji, da laa dominer, da la ëpp, moo la sàkk, moo lay dundal. Kon gëm rek ngay mën a def. Ba pare da ngay soumettre, mooy da ngay jébbalu, da ngay nangu ni moo la moom, islam. Kon loolu moo amoon, loolu mooy diine yëpp daanaka loolu leen nuróole. Waaye Europe dafa am lu extraordinaire dafa xew, loo xam ne dafa rogalaat ba jaar ci suñu école yi, ñëw ci ñun, jaar ci médias yi, dugg ci film yi, ci série yi. Te loolu boo ko xamul mën na laa yàqal lu bari. Mooy dafa am changement de paradigme bu am en Europe, surtout révolution française. Du mat a bàyyi xel révolution française. Xam nga lu xew mooy Yàlla ji nekkoon ci dëgg bi lañ fa jële. Ci waxin, Europe dañoo jëlee Yàlla. La déchristianisation de la France ay caaxaan. France, c'était la fille aînée de l'église pendant ay siècles. France, dëkk boo dem am na benn chapelle wala benn kii. Ñu dem ba génn ci diine. Lu ko waral? Dañoo ne ma jàpp ni diine dañ leen di nax, ànd ak buur yi leen noot, ñu jële, ñu weddi Yàlla. France boo gisee muy dëkk bu doy waar, dëkk yi gën a weddi Yàlla ci àdduna France la. Lu tax nag mu yéeme mooy Sëñ Tuubaa nag tubaab yooyu la ko Yàlla boole loon. Moo tax Sëñ Tuubaa am solo daal. Sëñ Tuubaa ko am maanaa ngi noonu, ndax ku mucc ci ñooñu moom keneen du la jaaxal. Naa ci ñëw ci nit ñu doon jéem a changer suñu xel. Léegi bi ñu jëlee ci waxin, maa ngi jéem subhaanahu wa taala, jëlee ko ci digg bi. Léegi il faut ñu teg fa dara. Lan lañ teg ci digg bi? Daa sa Yàlla ah nit waaw, jàmbaar nga. Ñoom dañoo dindi Yàlla, teg nit ci digg bi, l'homme avec un grand H. Moom lañ tuddee humanisme. C'est une nouvelle religion. Diine la ngay nit ñi xamuñu ko, tuddee wuñ ko diine, mais diine la.
Léegi nag nit nekk ci kii bi war a jaamu moroomu nitam, te loolu mënul nekk. Moo tax il faut que la relation, la nature de la relation va changer. Li nekkoon foi du nekkati foi, lu muy nekk raison avec un grand R, xel, xel rek. Tubaab yi xel rek leen seen xol jox ci def. Li nekkoon soumission, jébbalu, ndax Yàlla ji moo lay dominer, moo la moom, moo lay dundal. Comme que nekkatu fa benn nit a fa nekk, léegi lu muy doon léegi mu nekkatu soumission, lu muy nekk liberté. Yéen ngi xam lu tax liberté am solo ci tubaab yi avec un grand L nag. Liberté boobu dafa am benn sens bu bokkul ak sens bi ngeen koy jox nii. Tubaab buy wax liberté ak yéen bi ngeen koy wax du benn de. Liberté mooy lépp lu la sa bakkan jox, sa xel jox la ko te yàqalul kenn dara. Ah, mi ngi soog a ñëw nag, ndax yàqalu kenn dara moo tax may yàqal après finalement trouble à l'ordre public. Waaw, liberté sens religieux boobu la am, seen diine jooju. Liberté mooy kii bi, comme ñu nekkee ni ñuy gëmee Yàlla, ñun nekk ci suufam di ko jaamu, ibaada wala xidma, ñoom liberté noonu la nekk ci ñoom léegi. Foo ngeen xam loolu. Léegi nag liberté mooy ngay def loola neex. Léegi quelle est l'extrême liberté pour yéen? Liberté bi gën a kawe bi nit mën a am, koo xam ne bakkanam la topp, lan la pour yéen? Mooy defar bi Yàlla defar nga dindi ko. Ki ñu doon wax Yàlla gëmatuñ ko, liñ ne moo ko defar mënta changer, ma changer loolu. Ci nan Yàlla li mu defar lan moo ci gën a dëgër? Góor ak jigéen. Da ngay judd ñu ne la góor nga, ñun jigéen la, ñu ne ñun déedéet, ñun ñooy tànnal suñu bopp ñun. Homosexualité foofu nga koy déggee ak théorie de genre. Moo tax boo gisee ñu ne ministère du genre, nga gis gouvernement sénégalais, loolu tam lu ñu war a teg ci table ji la, ay autonomisation de la femme. Ñoom niñ koy, ni ko tubaab yi déggee ak ñun ni ñu koy déggee du benn. Te nag li ci gën a xor mooy dañ koy solal mu rafet, taaral ko. Tubaab yi dañoo xereñ, dañ lay wax de vrai problème, indi la de fausse solution. Waaw, autonomisation de la femme, éducation, fekk lu ñu ci jublu du question jigéen dafa war a jàng, dañ ko war a jàppale. Ku nekk da nga koy xool ci sa waajur bu jigéen wala sa soxna wala sa doom. Ku jigéen kenn war ko bundu xataan, dañ leen war a dimbali, taxaw leen, te loolu islam wax. Waaye tubaab yi li ñu ko bëggee bokkul ak ñun li ñu ko bëggee. Bu ñuy wax autonomisation, li ñu ci jublu mooy kilifa du amati. Waaw, loolu la ci jublu, nii Dieu nii maître. Lu xóot a xóot a xóot la. Loolu nag ku fa àggewul doo xam dëgg-dëgg yàqu-yàqu bi fi mu nekk. Da ngay nekk ci kaw nii rek, fekk paradigme bi ci boppam la ñu soppi. Malheureusement ñun ñii ñëpp dañoo jàllee ci tubaab yi, dañu ko jàngal, dañu ko def ci ñun. Ñu jàngal ay les précieuses virgules de Molière, ay Candide de Voltaire. Ngay dem fekk ñu ngi lay sol yooyu ndànk-ndànk. Sëñ Tuubaa nag ñëw ak xasida yi dindi loolu. Ndax ñoom école coloniale bi ñu koy taxawal dañ koy waxoon lu leer. Am na citation yu bari, waaye naa ci wax benn rek. Denise Bush, nga xam ni da doon def étude sur les politiques coloniales de la France, dafa wax benn administrateur bu wax lu yéeme, mooy bi ñuy taxawal seen école yi. Dafa ne nous sommes en présence d'une population indigène yi lay wax, mooy ñun. Waaw, jàmbaar la boobi tuqaa ci ragal Yàlla laay xeex ak ñoom, ci xam-xam ak ay jikko laay xeex ak ñoom. Ndax xeex bi nekkatul xeexu rayante ne ay pistolet. Jamono yi tubaab yi ku doon xeex ñoom ngànnaay moom doo kii. Waaye ñoom tubaab yi jóge nañ ci xeexu bopp, ñoom xeex léegi kii lañ ne xel ak xol. Sëriñ bi nag indil leen nag li méngoog loolu, suñu borom moo ko xamal da ko xeex bi fii lii la du lële, te loolu tariixa yee ko def. Moo tax Sëñ Tuubaa ñàkk ay man liira passage bi muy wax ci loolu, waaw mi ngi nii. Mooy boo man liira passage bi muy wax ci loolu, waaw mi ngi nii. Mooy boo demee ci defe naa Afrique noire précoloniale la ko wax. Waaw, dans la communauté mouride, Cheikh Anta mooy wax de l'école de Guédé. Dans la communauté mouride, Cheikh Anta mooy wax de l'école de Guédé, village du Bawol, avec le professeur Mbacké Bousso, s'intéressa aux mathématiques, à la mécanique appliquée, à certains problèmes de thermodynamique, etc. Cette école, il y a 20 ans, était en passe de créer un courant scientifique de la même qualité que celui de la Renaissance, à partir d'une documentation strictement arabe, sans influence directe de l'Europe. Aucun de ses ressortissants ne savait ni lire ni écrire le français. Les connaissances astronomiques y étaient assez développées à cause de la nécessité de trouver la position de la Mecque, même en dehors des horizons coutumiers par observation du ciel. Cheikh Anta boo gisee mu gëm boppam, wuuteeg yeneen intellectuel sénégalais yi, bokk na ci liñ ko teel a xamal ne ko Cheikh Moussa Ka làkk bu wolof, tër bu wolof ak bopp yaaram ak wax yi yëpp a yem, lu jóg ngir rasulallah baatin ba sa yem, lu jóg ngir rasulallah baatin ba sa xorom. Sëñ Tuubaa dafa teel a def ci murid ne leen bu leen kenn ñëw di leen gónni ci ay làkk.
Damaa dégg arabe, damaa dégg anglais, damaa dégg français, déedéet. Ku leen gënul ragal Yàlla, ëpp leen xam-xam, ëpp leen pësteef, gënu leen. Waaw, complexe lay rey, mooy li sëñ dañ kii doon wax léegi, nga bañ a xaabaabal foofu. Sur l'espace socio-économique, li fi murid def moom ak yeneen tarixa yi, yaakaar naa ni kii na. Touba, deuxième ville du Sénégal, fexe ba indi la centralité, indi ko ci digg réew mi, bañ ko bàyyi ci côte yi, ñoom ñoo ko def, et cetera. Bon, jaruma ci kii l'agriculture bari. Bon, maintenant les défis, ndax dama bañ a guddal. Kon dafa mel ni am na nag ñu nekk suñu kanam ñu war a gën a bàyyi xel, yoo xam ni dañ ci gën a liggéey, ndax ni ma ko waxee, mbiri saayir la ak baatin. Baatin moom sëriñ bee ko yoral boppam, Yàllaa ko ko defal. Waaw, darajat yi taxloo wala sa tan xafit ba man naxaa mi na la war a xaf di xafit. Sama daraja day gën di kawe rek te du suufe mukk, te képp ku ko bëgg a suufeel yaay suufe. Te ba mu ko waxee ba léegi gisuñu ko ko bëgg a suufeel ba pare sa mbir suufewul. Waaw, loolu mbir digganteem ak borom la. Waaye nag ñu dellu si nag sur terre nag, ñun wax en tant que ñun lu ñu seq daal ak ñun lu ci suñu warteef. Waaw, maanaam dañu war a bàyyi xel ni mbooloo moo gis day am ay problème ak ay crise. Yoonu murit dafa am ay crise yu bari yu mu jàll. Am na ñu ñuy dund, am na ñuy jàlloon, am na yu war a ñëw. Kon nañ ko bàyyi xel. La notion de crise, c'est très important, parce que nit ñi léeg-léeg dañuy juum, dañuy gis ay jafe-jafe am ci yoon, ñu jàpp ne yoon wi yàqu na wala déedéet. Yoon dafa jaar. Am na sax lu ma tuddee la théorie des sept prédictions de la fin du mouridisme, ndax ñu bëri li ñuy wax naan yoon wi, waaw, tarixa yi day jeex. Am na sax ko wax, defe naa sëñ Màbba moom waxoon na ko, tarixa yi day jeex, nangam nangam, murid yi nangam. Ndax am na loo boo ko xoolee nii rek da nga ne ah lii daal, waaye nag ni ñu ko yombalee demeewul noonu daal. Xam naa du ma ci mën a guddal. Am na seetlu naa ci juróom-benn wala juróom-ñaar yoo xam ni waxoon nañ ni day jeex, te yëf yi nañ ko waxee woon demeewul noonu. Bi ci njëkk, foofu laay terminer ndax damay bañ a jël guddi gi yëpp. Ki njëkk a wax ni ci waxin ni yoon wi day jeex mooy ñi fi Sëñ Tuubaa nekkaloon. Ndax sëriñ bi bi mu ñëwee indi lim indi, boroomam xamal ko ko jaar ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, mu koy doxal. Mag ñi xamuñu woon loolu daal, dañoo jàpp ne lii moom ay caaxaan la. Cheikh Ibra Fall ñëw di raam, def ay affaire, gars yi di liggéey di joxe. Non non, lii moom lii du islam daal. Ñoom lu ñu waxoon, Bàmba ji ba muy door dañ ne woon du sori. Waaw, bi muy doon mag, ah lii du dem. Ah, ku masaana jébbalu ji dañ naan ci diw Bàmba ji na, wala ñu naan jigéen lu mu bon bon dana jur ab murit ba am na ma dal. Xeeb murit yi, ñi ay dof lañu, jànguñu, waaw, ay duñu xalaat, dañuy jaamu seen sëriñ yi, ñu leen di dikk àjjana. Loolu lañ leen doon wax. Léegi nag li ma seetlu mooy saa yu amee ku ne lii du dem, dana am lu xew luy wane ni luy mën a tegtale ni sax li ñuy wax day am. Waaye nag li ci xorom mooy saa yu loolu amee dina am luy ñëw fàbbi loolu ba sax tawféex moo ciy juddoo. Man loolaa seetlu ci yoon wi. Moo tax ñuy analyser yoonu murid dañ jël seen temps daal, historiquement, waa xam résilience bi fan la jógee daal. Waaw, ndaxte loolu li ko waral amul secret. La seule constante du mouridisme, c'est Cheikh Ahmadou Bamba. Yi des ñëpp ay variable lañ. Moom moo ma murid daal, sëriñ bi rek a fi ne. Léegi bi ñu waxee loolu, ñu dem ba ci yàgg, tubaab bi jàpp sëñ bi yóbbu ko géej. Ah, mi ngi nii, nii lañ leen doon wax. Waaw, jeex na. Ndeysaan am ñu découragé dellu seen kër. Ñii kii am mag ñu dëgër moom téye ci liñ téye rek. Nga war a reconnaître ay loxo bi doon loxo bi jàppale sëñ Tuubaa di ko wëlbatil moom saa su ne moom mi ngi fi moom, mooy la main invisible. Ndax tubaab bi ku mës a jàpp moom ci ñun li ñu xam mooy sànku nga. Waaye Yàlla def mu ñëw na mu ko waxee woon, ñene woon du sori, seeni doom jébbalu ji, mooy yëf yi gën a yokk. Dégg nga, kon koo ñooñu àdduna weddi na seen prédiction. Li ñu ne woon day am, amul. Deuxième prédiction bi kan la? Paul Marty, ay 1912 13, maanaam mooy les Mourides d'Amadou Bamba, ci la bindoon. Ndax moom da doon gëstu, tubaab bi dañ ko yebaloon muy gëstu tariixa yi, di xool kilifa diine yi, seeni force, seeni faiblesse, pour des rapports politiques, pour ñu xam fu ñu koy jaar. Waaye bi mu defee gëstoom ba noppi, bokk na ci li mu wax, fekk boobu sëñ bi jóge na ci yéen ak yu bëree bëri, mu ne kii ma gis de mag la, te mel na ni ni mu koy waxee sax daa xaw a ñàkk teg sa disparition par kii brutal wala naa nga mën na am à tout moment. Waaye li ma gis mooy bu fi jógee lii mu fi bàyyi dina tas. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax moom gis naa ci moom vraiment ak dëddu àdduna ak kii, waaye Bëri na cheikh yoo xam ni li Yàlla xam doy na. Loolu la wax. Bi fi sëñ bi jógee amoon na ay yëngu-yëngu ci yoon wi. Loolu itam xam naa du lu ñuy mën a wax, waaye ñu nit foofu parenthèse, ñun murid léeg-léeg peut-être fi ñu toll la ak yu bëree bëri, waaye am na lu ñuy garaawal loo xam ne garaawul, ndax lu xewoon ginnaaw Rasulullaay jombul mu xew ginnaaw sëñ Touba. Waaye nag li mat a bàyyi xel mooy lu tax loolu yàqalu sëñ Touba daal. Waaw, moom loolu la ko Yàlla defal. Ay crise kenn du ko daax, crise dafay am, réalité la. Bu ko bul gëmm say bët, réalité la. Waaye da ngay xam ne sëriñ bi Yàlla dina ko ci defal tawfeex. Ñaan nag bokk ci ñi tawfeex di jaar ci ñoom. Amoon na ay mbir ba Cheikh Moustapha njëlbeen gi metti woon na. Moom la Baye Bay Jax di wax, Baye Bay Jax danaan su ma daa bañ it tey nangu naa, ñëw naa ci yow. Kon kay am na ñu daan bañ, te loolu nag lu naturel la, ndax sëñ Tuubaa tam wax dëgg Yàlla ku koy gis xëy gisatoo ko. Mais man sëñ Bass Baara bi ko gaa yi gisatul. Soxna Umu maa ngi la dégg ngay reetaan de. Ku doon gis sëñ Bass Baara ni mu baaxee, ni mu sellee, macha Allah, ni mu kiiwee, ah nga xëy rek am Abdou Aziz Mbacke ñëw toog, sëñ bi kanam gaa ngi ñaaw déjà, sëñ Bass dafa rafet, man damaa ñaaw déjà. Ah, jaaxle woon ngeen ah. Loolu nag bu ñu la ciy diingat waru laa naqari, da ngay xam ne lu naturel la. Waaw, loolu lu naturel la le temps que donc, parce que li am solo mooy ñoom sëñ Tuubaa lañ bëgg. Bi ñu gisee sëñ Tuubaa ci Cheikh Moustapha, ñëpp ñëw. Kon li Paul Marty waxoon 2012, mi ngi ko waxoon 1912, ñu ngi ci 2026. Kon li ma waxoon amul. Keneen ko ci topp te Cheikh Moustapha bi mu ñëwee yoon wi dafa gën a am doole, ndax daf ko gën a restructuré, teg ko ci base yoo xam ne mooy wéy ba léegi. Jean Copans, gëstukat tubaab la, bind ci yu bëree bëri ci murid yi, daan leen gëstu sur beaucoup d'aspects sociaux, économiques. Moom mu bind les marabouts de l'arachide. Waaye moom bi mu gëstoo murid yi, benn moment dafa gis ni daf ko xaw a assimilé ci système de domination bi am na en Occident, mooy analyse bi marxiste yi def rek. C'est un système féodal dominé par des seigneurs qui dominent des serfs, nangam nangam, di leen jëfandikoo. Parce que moom dafa gis ni tool yi, environnement rural, sëriñ si dañoo utiliser tool yi ngir jëfandikoo taalibe yi. Moo tax mu doon wax le capital du marabout c'est le talibé, noonu la doon wax. Moom c'est une architecture idéologique boo xam ni exploitation de l'homme par l'homme la, comme ni ñu ko defee critique la lutte des classes en Occident rek, yu demee noonu daal. Léegi nag moom pronostic am mooy système bi day daanu, moom loolu la gis Jean Commons. Ñu ne ko lu tax? Mu ne système bi li koy gën a mën a may doole mooy ci environnement rural la nekk, ci àll yi la nekk, waaye bu ñëwee ci taax yi sëriñ si duñ mën a dominer ci taalibe yi. Waaw, taalibe yi dinañ jàng, yeewu, xam média, jéeku naxa nangam nangam nangam. Waaw, te tam culture de l'arachide peut-être du continuer nangam nangam. Ñu ne ma année 80 yi mu mel ni taal avant loolu sax taal bi commencé nañ génn, ndax murid yàgg nañu émigré ñëw Ndakaaru, ñiy dem après dans la sous-région ay Guinée, Côte d'Ivoire, Gabon, après ñu dem Italie, Europe, et cetera. Waaye ginnaaw gi moom il paraît que sax reconnaître na ko, mu gis ni murid bi ñu demee foofu tamit teewul daara yañ yoroon ca àll ya moom la ñu mujj soppi ay daayira. Maanaam lañ doon dund fële ñu koy jéem a dundal ci yeneen i anam, am ak seen kilifa yi yeneen rapport. Cheikh Mourtada di tukki, ñu bare bare ñu def ay kër Sëñ Touba ci dëkk tubaab yi, ba sax diaspora boo sax damaa jëlale ci, waaye sax ñu am doole di def sax ay projet Touba. Murid itam gën a diversifier seen activité, nekkatuñu ay paysans rek, waaye ñu nekk léegi ay secteur informel, nekk ay capitaine d'industrie, nekk ay ingénieur. Moom mu dem ba gis ni nekk rek li mu waxoon demeetul noonu. Dafa naa ñett ngi noonu. Ah, beneen bi naa terminé ci boobu parce que gudd. Pronostic boobu ñan xam ngeen ñan ñoo ko defoon bu mujj bi, ñu ne yoon wi day jeex, ndax xam ngeen ñan ñoo ko def? Yéen ñii, yéen murid yéen a ko def. Nan ngeen ko defee? Xam nga nan ngeen ko defee? Sëñ Saliou Mbacke dafay des. Oh, doomi sëñ Tuubaa bu ñu jeexee, waaw, doomi sëñ Tuubaa bu doxul ci kaw suuf mooy xisa boobu rek. Sama lan, sama doomi, sama xasida yi. Sëñ Muntaxa mi ndax kenn yóbbul na ko dara? Sëñ Saliou bi mu fi desee Yàlla na fi yàgg te wér gu bari goog, ngeen yaakaar lan la woon? Mooy suñu sànni tàccu dañ ci doon jafandu. Daal gis doomi sëñ Tuubaa macha Allah ni ñu matee, ni ñu mel, waaye léeg-léeg nga gis benn sët boo xam mu mel ni man, ah non, Mbàkke Mbàkke yi petit mara yi bu ñu fi desee dara du ko jar. Murid si boppam ñoom demoon nañ sax ñoom ba weddi, te seetluwuñ ko, weddi mayu sëñ Tuubaa. Waaye nag loolu du dara, ndax sëriñ bi moo àgg foo xam ni Moom yomb la xam daal ci waxin, bu dee sax mënees na koo xam. Te fekk na ko sëñ Saliou Touré waxee woon rek, dégg naa moo ko waxoon, Yàlla ngi Yàlla yokk ay leeram. Dégg naa dane foofu laay daan leen ndax maa ngi xaabaabal kat. Dane yoon wi de ni koy mën a jàppee mooy lépp loo fi gis, maanaam dafa mel ne lampe torche am ampoule la mooy nekk ci kanam, waaye batterie bi, pile bi mooy sëñ Touba. Sëñ Touba mooy pile bi, mooy dynamo bi, mooy énergie bi. Leen loo gis ci kanam rek mooy pile yi ñu ci dugal. Pile bu burle ñu wekki la defaat beneen, waaw tàkkat. Waaw, batterie moom du jeex moom. Moom laa wax ci xidma ne la seule constante du mouridisme. Te loolu nag la, loolu la ñee gisul woon, mag ña gisuñu ko woon, ñene woon du sori gisuñu ko woon, Paul Marty gisu ko woon, Coppens gisu ko woon, même yenn murid gisuñu ko woon. Mooy la seule constante du mouridisme mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Tout le reste c'est des variables. Ak lu ñu kawe kawe nag, muy man ak mënumaa yàq tarfatal ay ni ci liggéey Sëñ Tuubaa, dañ ci Yàlla musal. Bu ma demoon ci leneen dañ may wekki sànni rek, Sëñ Tuubaa continuer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ملكت بربي بمدح الذي.